Léegi NPT, kuréel googu nga xam ne énergie autonome ñoo ko yor ci adduna bi, nga xam ne mbirum Zircon ñoo ko yor.
Bi ñu ngi lay ziare yow aussi pareillement.
Mooy mbirum zircon, ñoom ñoo ko yor di ko organiser. Raphaël mi nga xam ne mooy seen njiit te jiite ko. Loolu dafa am lu ñu ci war a jàngee lu bari, ndax Iran dafa wax ni da ciy génn, waaye lan danoo war a laaj lan moo tax Iran ni da ciy génn. Muy point yu am solo yoo xam ne nit ñi dañ ci war a bàyyi xel, ndax bu ñu demee tuuti 2023, 2023, Raphaël ak kuréelam danoo ànd ñëw Iran am ñetti site nucléaire.
Mais fii nii doguma ko, ah, fii nii damay leeral, doguma ko. Maanaam lu mu bëgg a wax mooy Agence internationale de l'énergie atomique. Lii foog ngeen comprendre moom nu muy waxee pour ngeen xam ko. Agence internationale de l'énergie atomique, convention yi, loolu la Iran bëgg a génn. Raphaël Grossi moom mooy directeur bi. Loolu la leen bëgg a expliquer, ngeen bàyyi ko xel. Continuer yaa oustaz.
Waaw, léegi bi Yàlla defee nag, Raphaël moomu dafa dikk 2023, ndax Iran ñoom décision yi ñuy jël mooy saa su ñu def munaaxasa, mooy réunion waxtaan yi, ñoom du nangu Amérique teew, du nangu yenn réewu Europe yi teew, ndax mbir mi mbirum secret la. Léegi nag ñoom danoo defoon benn système, muy danoo wut ñetti site, ñu def ko ñetti site, muy site nucléaire, nga xam ne tey jii bu fekkee Yàlla def na tey nga war a ñëw contrôler leen, xool ni ñuy mooñee uranium bi, ba xam ci lan lañ ko jëmale uranium, ba xam dañ koo mooñ ngir jëmale ko ci bombe nucléaire, wala dañ koo mooñ ngir ay mbirum médecine, wala dañ koo mooñ ngir courant, énergie, am ci énergie courant. Ñoom kuréel googu ñoom ñooy xool ci fan nga ko jëmee. Bu fekkee ci bombe nucléaire nga ko jëmee nag, ñun la lool nag convention internationale yi da ko dàq, du mën a nekk. Léegi nag loolu danoo seetlu Iran 2023 danoo recevoir kuréel googu ñu ñëw. Boobu Iran dafa am maanaam Fordo, Natanz ak Isfahan, ñetti bërëb la am. Bërëb ba nga xam ci la leen Iran yóbbu, ñu def fa visite, dem xool uranium bi nin koy mooñee, mu xam ni ñoom amoon nañ accord 2015, accord yan amoon nga xam seen uranium jëmewuñ ko ci lu dul mbirum énergie courant ak mbir mu xam si ni ay système yoo xam dañ ciy fajoo ci la jëm. Loolu xam nañ ko.
Dëgg la.
Waaye léegi ñu xam ni kuréel gi nga xam ñoom ñoo teewoon seet si loolu, benn parti ci Union européenne àndu ci tey, américains yi bokkuñ. Waaye nag bi nga xam ne Yàlla def na loolu am, ñu gis ni maanaam ab tóob dafa am, ndax gis nañ ni maanaam am na ñu nekk ci suuf ñoo xam si ni ñu ngi joxe information yi nga xam si ni mu ngi am ci kuréel googu, di ko génne, di ko jox nit ñi, di ko jox Amérique, di ko jox Union européenne. Léegi nag Iran bi nga xamee loolu nag la commencé deltu ginnaaw nag, di commencé indi ay jafe-jafe. Léegi nangootu kuréel googu ñëw dugg biir Iran di def contrôler ba tey. Léegi nag tey bu fekkee tey xëy nañ gis Iran def benn déclaration daal di wax ni day génn ci kuréel googu, kon waruñoo yaakaar ne dafa xëy xëy rek ni da ciy génn. Iran dafa xam ne maanaam mboolem seen site yi nga xam ne site nucléaire la, ñu leen fa daan indi ñuy def ay contrôler, ñoom bu ko Union européenne xam fi site yi nekk, fi nga xam ne site yi fi la nekk, ndax site yi ay souterrain la, ay ci ron ay Ci ay ron maanaam montagne la nekk, ndax nature bu Iran kon ni mu tëddee ci ay ron montagne yu xóot, nga xam ne montagne yi tey jii pour nga percer ko di nga am 100 mètres sax, di nga dem lu ko ëpp doo mën a dugg ca biir.
Macha Allah.
Léegi doolee 100 mètres ci la ñuy jël gas ci suuf, fa leen def seen site yooyu. Ñu gis ni maanaam bu ñu demee ba maanaam génn seen secret, jël ko jox ko américain ak Union européen, loolu kuréelu énergie googu ñoo ko def. Loolu nag moo tax Iran nangootut a jëflante ne nee na kuréel gi da ciy génn, waaye nag génnuma ci ngir ni dama bëgg bombe nucléaire, waaye dama ciy génn. Loolu kon loolu mbir la moo xam si ni nit ñi dañ ko war a xam. Beneen it, commando Baye, danoo gis 20 bateau pétrole, 20 bateau pétrole yoo xam ne dañ ne dafa jàll ci détroit d'Ormuz, ñu ne Pakistan moo ko jàllale. Léegi nag loolu leen rek lañ ci mën a jàngee, ndax Pakistan bu fekkee dafa jàllale pétrole, pétrole Iran la mën a doon. Ñenn ñi nee nañ Amérique moo ko demandé, ñenn ñi ne fii, waaye loolu xibaar yu ñu war a gëstu la, xool fu mu toll, jéem cee xam lu bari. Gis nañ tey jii fu mel ni Israël, ndax démb Iran mën na ni tey sax, ndax ñoom ñoo ñu raw. Iran Amérique da ko bombardé ak Israël ba maanaam seen mbooleem énergie courant yi, seen centre boo xam si ni dañ fay togg courant ak maanaam uranium bi nga xam ne énergie courant ak ndox mi nga xam si ni moom mooy togg uranium bi, maanaam centre boobu danoo gis ni Amérique ak Israël dañ koo bombardé ba yàq fa lu baree bari. Loolu moom lu am la, yàq nañ fa lu bari. Waaye ginnaaw bi dañoo gisaat ni Iran bombardé na Israël Bilu Saba, Bilu Saba, Bilu Saba, defe naa moom la, Bilu Saba la. Mooy fi nga xam si ni fi la ñuy defaree seen centrale nucléaire yi fi mu nekk. Fi seen centrale nucléaire yi nekk nag, ñoom dafa am benn espace bu war a toll ci 13 kilomètres, 13 kilomètres yoo xam si nii fa la seen borom xam-xam yi fa la loose woon. Mooy seen borom xam-xam yi nga xam si nii ñoo am xam-xam bu xóot ci mbirum nucléaire ak mbirum mboolem xeeti technologie gi rek. Léegi nag foofu nag Iran da ko bombardé tey, rey na fa borom xam-xam yu bëree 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 bëri ci waa Israël. Loolu nag ba tey nag maa ngi gis ne Israël ñoom ñu ngi koy jéem a nëbbu, waaye loolu lu am la. Bombardé nañ foofa, yàq nañ fa lu bari, rey nañ fa ay borom xam-xam yu baree bari yoo xam si ni ci mbirum nucléaire lañ yëngu ak mbirum technologie, mboolem xeet yi nga xam dañ koy utiliser rek ci technologie. Kon loolu mbir la moo xam si ni ay xibaar la yoo xam nit war na ko xam. Léegi nag li ci gën a neex nag ci commando Baye ci guerre bi. Damaa yaakaar ni man guerre bi démb la tàmbali. Loolu laa gëm. Ndax li tax man la guerre bi démb la tàmbali mooy guerre bi balaa neex dëgg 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 dëgg, Yemen da ciy dugg.
Waaw, Yemen, waaw, surtout waa Yemen, surtout waa Yemen.
Waaw.
Macha Allah.
Xam nga Yaxya bi Yàlla defee moo daal di def déclaration. Ndax moom doon na nit koo xam si nii moom lañ gën a suivre ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, bokk na ci nit ñi gën a suivre ci réseaux sociaux yi, wala moom la sax laay wax, ndax moom saa su defee déclaration.
Gars yi, partagez leen live bi s'il vous plaît. Ah, may ma tuuti jàppandal, on signale le live. Ah, ñu ngi signalé bu baax a baax live bi, te yéen a war a joxe ay cadeau, ay kër, ngeen may leen doole, ngeen partagé live bi maximum, ngeen déglu aussi parce que ñu ngi signalé live bi. Ah, jàppale ci kër yi, ngeen partagé maximum le live. Continuel, jàppandal.
Waaw, kon nan jàpp ci partagé bu baax rek. Léegi li nga xam si ni lan war a xam bokk na ci mooy dafa kooku dafa am influence bi mu am dafa rëy. Saa su defee déclaration, balaa ma 2 heures de temps, ay 1 million, 2 millions, 3 millions personnes dañ koy seetaan ci adduna bi. Bu demee wax, bu demee journée bisub lu mu rek 24 heures, bu ko demee dana gën koo néew, mën naa am ay 15 millions yoo xam ne dañ koy seetaan. Léegi Def na, gis na ni def na ñetti déclaration, gis na ni dugg na ci guerre bi.
Macha Allah.
Waaye nag loola dafa am politique bu ci am boo xam si ni ñaari mbir muy benn politique dafa am Irak, am Yémen. Irak ak Yémen ak Liban dafa doon ñetti bërëb yoo xam si ni buñ moytuwut ci loxoy Iran la jëm. Te loolu nit ñi war nañ cee jéem am luñ ci jàngee, ndax Yémen boo demee, Yémen dafa def ñetti xaaj. Yémen dafa am état muy Sanaa, ndax Sanaa mooy capitale bu Yémen, moom moo baaxoo doon capitale bi Yémen, mooy ville bi gën a rëy, muy Sanaa. Léegi kon bu ñu waxee dañ naan Sanaa, kuréel gi nga xam si ni ñoo yilif réew ma, ñoom ñoo ko moom. Mooy genn kuréel la, ñoo ko moom. Léegi ñu dem ci beneen côté, kuréelu Ansaarullah nekk fa, muy maanaam utu Yemen yi nekk fa. Ñu dem beneen côté bi, mu doon côté boo xam ne Arabie Saoudite moo leen orchestré, jàppale leen, ñu doon kuréel ñoom it taxaw. Léegi nag dañoo gis ni jamono dafa toll fa xam si nii Yemen, kuréelu ko outil yi dañoo am doole, am doole goo xam si nii seen kàddu sax moo gën a fort kàddu état bi. Ndax état bi déclaration bi mu def mooy Yemen bu outil yi buñ dugg ci guerre bi, ñoom loolu gis-gis boobu lan amoon. Te teewut ñoom dugg nañ ci guerre bi te tàmbali nan, te kenn xamut fa yuy mujjee. Ndax man gis-gis bi ma ci am ak analyse bi ma ci am rek mooy Yemen moom état bi dañ koy daaneel balaa yàgg, te outils yi dinañ jot ci régime bi. Loolu laa gëm, te loolu mooy ñëw te dana leer. Bu ñu demee fu mel ni Irak, dañuy bàyyi xel ni Irak ci Iran la woon, benn réew la woon rek. Irak, Iran benn réew la woon. Ay jafe-jafe moo am ban tàqale ko, def Iran, def Irak, waaye benn réew la woon. Réew yi ñoo bokk ay maam, bokk cosaan. Ñu dem ba ci jëmmi jamono ñu xam ni réew mi ñoo bokk pas-pas, réew mi ñoo bokk pas, ndax réew mi ñaari kuréel la fa nekk, mooy Chiites moo fa nekk ak kuréelu Hizbullah.
Hezbollah, Hassan Nasrallah moo leen fa taxawaloon ban am fa doole lool. Siixa it ndaka jekk ñoom ay siixa lan, ndax xeet wi benn lan. Léegi ñu dem ba ci jëmm jamono, tubaab bi jàpp ci defi caaxaan ban xaaj ji dëkk bi def ko ñaari dëkk. Léegi loolu moo am. Léegi nag ñu gis ni état bi, jëmmi régime bi moom Amérique la àndal, waaye boo xoolee population bi Iran lan àndal. Léegi nag danger am fa, danger boo xam si nii day mel ni régime bi bu góorgóorlu dëgg. Régime bi nag gis nañ ni ñun li ñuy jàngatee, gis nañ ni régime bi mu ngi téye loxoom, ndax régime bi bu dugalee loxoom ci guerre bi rek da koy perte, état bi day daanu. Ndax population bi dañoo nekk ci ginnaaw taxaw, maanaam contre leen. Ñu gis ni kon régime bi moom ba tey gis nañ ni ñoom moom nangoogunoo dugal seen loxo ci guerre bi ba def benn manifestation bu wane ni ñoom dañoo ànd ak Amérique wala Israël. Loolu kon benn sens la boo xam si ni dimbali na régime bu Irak. Léegi nag population bi nag ñëpp nag dañoo maase ànd ak Iran. Ba dégg naa sax sànq yaa ngi wax information yi ñu def yu am solo, jël pick-up yu dul jeex taxaw ci frontière bi ñoom ak Iran. Di xamale ni arme Amérique bi bëggoon a ñëw dugg, duñ leen ko may. Waaye dafa am loo xam si ni commando Iran dafa am benn faiblesse la Iran am. Doomu aadama nag mbir mi da nga koy jàngat di ko xam tey di ko nangu. Iran dafa am benn faiblesse boo xam si ni am na ci moom, muy capital bi. Capitalu Iran ni mu tëggoo ci stratégie guerre baaxut ci ñoom. Man nag damaa am sama xalaat boo xam ne danaa ko wax, waaye nag boo xoolee tey jii, boo demee capitalu Iran muy Tehran, dafa mën na ni géeju Rama, géeju Ramsar, géej googu nga xam ne mooy géej gi nga xam si ni moo leen xaajale seen diggante ak Azerbaïdjan, mu ngi ci biir géej gi, ak yeneen dëkk yu bari ñu ngi ci géej gi, muy kii mu ngi ci réew moomu dend ak Turquie rek, am ak problème Turquie, Ouzbékistan. Kooku mu ngi ci géej gi. Kon day mel ni foofa ak Tehran benn lan. Tehran mu ngi nekk ci catu dëkk Iran. Au lieu que Tehran mën a nekk ci digg dëkk bi, waaye Tehran dafa jige frontière yi. Loolu faiblesse la ci ñoom. Bu fekkoon Iran tey ji capital bi dafa nekk fu mel ni xum Iran, kon kenn du mën a guerre ak moom, ndax kenn du dugg biir dëkkam. Waaye boo xoolee sax li tax Américains yi di am tuuti, Israël di am tuuti ci guerre bi, bul yaakaar ni raison yëpp la. Benn raison rek la ñuy bombardé daanaka, benn raison muy Tehran, génnuñ ko. Yeneen raison yi ci des mënuñ koo jote, ndax yeneen raison yi des pour nit ki mën koo bombardé da ngay dugg ba ci biir, te loolu boo ko defee avion boo mën a yor dañ koy wàcce. Waaye Tehran dafa nekk ci frontière ba, loolu nit ñi dañ koo war a xam. Loolu bokk na ci stratégie guerre bi.
Ok, léegi jàppandal, damay bàyyi nga noppalu, après naa la jëlaat pour nga ñëw su ma paree ci Bill. Balaa may ñëw ci Bill nag, information yi ma leen di mujjee Balaa may ñëw ci Bill, information yi ma leen di mujjee jox mooy 2 à 3 millions iraniens ci capitalu Téhéran, bombardement yi Israël def jamono jii may wax ak yéen, amuñ courant.
Ziar lu bari, macha Allah.
Kon Israël, Iran am na ay 2 millions iraniens à 3 millions iraniens ñu ngi nekk dans le noir total. Université américains yi, anglais yi, européens yi, ñu ci gën a bëri ci Moyen-Orient bi, te Iran tëj na ko. Plus de huit avions américains Iran taal na ko, yu bokk nag F-35 yi. Bilan bi àgg na 800 morts ci wàllu soldats yi nga xamante ne durant un mois ci armée américain yi. Rapport yi nga xamante ne am nañ ko. États-Unis 300 blessés la ñuy wax, 13 à 14 morts. Gars yi ne nañ États-Unis day nëbb li nga xamante ne nombre de morts yi. Ñaari usine aluminium, benn bu gën a am doole fi nga xamante ne mooy dans l'Arabie Saoudite, lii di Iran bombardé na ko. Kon loolu aussi day bokk ci intérêt américain yi, dafa nekk en enjeu. Trump nag nee na pare na pour envahissement bi, opération bi mu réussir ko. Am na nag ñu d'accord, gaa yaa ngi génn di manifester. Bill, maa ngi lay ziare baax a baax, nga ñëw wax ñu fu guerre bi toll, ban lecture nga ci def ak ban analyse par rapport ak li nga xamante ne tey toll na ci guerre bi. Namoon nañu la trop nag, xam naa ne fan yi moom amoo woon jot, tu étais un peu occupé et voilà, ñu ngi lay ziar. Bill, tijjil sa micro.
Ah, commando, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay bëggee baax a baax.
Maa lay ziar. Coono lépp jàmm.
Waaye bien, mais dafa mel ni yow temps yi nag gars yi dañuy attaqué, dafa mel ni temps yi fan yi gën di attaqué sa TikTok bi yow boo waxee.
Awax yi nga xamante ne ni waaw.
Bill, Li ngay wax Kenn déggu L'instant moo tax ma ne dafa mel ni fan yi même Balake problème bi la am semaine bi quoi, problème de réseau quoi.
Waaw, moom kay doy na waar.
Acca, waxal ñu xool.
Waaye moom ma jaaxal de, man kay da ngay dugg doo mais doo am réseau.
Ok.
Naka muy baax wala baax na?
Voilà, ñu waaw, mu ngi baax, waaw, mu ngi baax.
Man xam nga li gën a am solo ci guerre bi mooy avion AWACS yi nga xamante ne Amérique da koo daaneel. Iran da koo daaneel.
Surtout.
Amérique AWACS.
Surtout.
Pour nit ñi xam ne AWACS lan lay jëriñ. États-Unis bi mu commencé ba léegi 16 la ci am, 16. Te 16 yooyu ñu nekk à travers le monde. C'est que boo gisee dafa nekk benn avion boo xam ne nekk day nekk ay, par exemple, comme ay C18 Globemaster lañ koy defaree. Wala ñu defaree ko C135 yi mënuñ ko defaree quoi. Mais li tax avion bi li ci am solo du avion bi nga xam ne moo koy porté, mais li ci am solo mooy lan la avion mën a def.
Macha Allah. Surtout.
Loolu moo ci am solo. Mooy que ne exactement dafa nekk benn avion boo xam ne dañ ko équipé radar, dañ ko équipé. Léegi radar de direction yooyu noonu exactement dañuy jël au minimum 400 kilomètres à la ronde.
Macha Allah.
400 kilomètres da ko jël à la ronde. Léegi imagine avion bi daw ba pare porté wala loolu 400 kilomètres. Mooy que ne day remplacer lan lay remplacer? Day remplacer le F-135 bi nga xamante ne nii moom la iranien yi bombardé woon au Qatar. Loolu moo tax la AWACS am solo. Ba pare dafay boole ñaar lay boole. Li muy boole mooy dafay boole radar de direction pare boole ci coordination réseau.
Macha Allah.
Xam nga coordination réseau bi lan lay def? Mooy que ne dafay coordonner tous les avions yoo xam ne nekk dañuy nekk en vol. Ba nga xamante ni tey fépp fu ñu war a bombarder moom mooy désigner cible yi. Ba pare moo leen di
Oh. Bi li nga am na solo lool, mais réseau bi kenn déggu la, réseau bi.
Yàqee.
Est-ce que mën nga déplacer?
Oh. Réseau bi doy na waar waay.
Non, réseau Mbacke bi, waa Mbacke, ah, waa Mbacke
Waaw, xam nga jéem a déplacé ko xam.
Waaw, gars yi war nañu mën a defar réseau bu am solo, ah, bu am doole, ah.
Est-ce que lu waa TikTok ñoo may piraté? Est-ce que lu TikTok ñoo may piraté?
Ah, mën na nekk de, mën na waa TikTok la de. Man de démb sama live bi moom.
Baax Wala.
Voilà, mu ngi baax. Ñëwaatal ci li nga doon expliquer sànq, ñëwaatal, mu ngi baax.
Waaw, dama ne AWACS, pour ñu xam lan lay jariñ exactement.
Waaw.
Il faut ñu comprendre AWACS lan lay jëf ci guerre bi. Mooy que ne dafa nekk radar de détection précoce boo xamante ne dina jël lu bon bon 400 kilomètres à la ronde. Ba pare dafa nekk avion de coordination des frappes et des avions de combat et des drones. Par exemple tey lépp luy avion de combat ak drone moo yor seen coordination, parce que li ñu war a jot ci nga xamante ne ni mooy ay information ci moom lay jógee. Léegi avion boobu day nekk benn avion bu mag, am benn genre bool bu mag ci kaw. Bool boobu lan lay jëriñ? Mooy radar bi. Mais loolu dafa nekk radar boo xam ne radar triphasé la. Ba pare dafa nekk un radar super puissant boo xam ne dafay jël ñaari ondes yëpp lay jël, day jël les ondes courtes et les ondes basse fréquence.
Surtout.
Loolu mu doy waar. Waxuma la sax doy waar yi, mais problème mooy pour nga liggéey ko rek foog mu jëlal ay lu mu bon bon 2 ans wala 3 ans pour mën a liggéey avion boobu noonu tey. Nga xam ne États-Unis bi mu commencé am avion ba léegi 16 lañu amagul, 16.
16.
Léegi imagine avion bu toll noonu ak xam li muy 16 lañu amagul, 16 rek mu am à travers le monde.
Non, doy na waar lool.
Amérique 16 la ci am. Léegi imagine avion bi noonu mu xool ak portée ak lan la yàq ci guerre bi, nga xool yàq ko ci benn yoon.
Dëgg la.
Nga léegi da ngay jël exactement la ñuy woowee le coût de la guerre, exactement fan la Iran toll ci guerre bi ak par rapport li mu yàq ci xaalis yi am na États-Unis. Parce que Iran lu cher la yàq.
Bëri na trop. Macha Allah.
Lu cher la yàq, loolay problème bi. Léegi nag loolu mooy problème. Imagine loolu léegi, waxuma la AWACS bi, mais problème mooy xam nga États-Unis déjà am nañ seen porte avions bi dafa daw.
Waaw, dafa daw.
Parce que benn bi mi ngi à l'île de Crète, seen porte avions dañoo daw. Léegi ñu ñàkk seen réseau, seen radar de détection précoce bi nekkoon exactement bi nekkoon Qatar. Bu jógee ci loolu ñàkk les batteries anti aérien. Suñ jógee ci loolu ñàkk 3000 missiles d'un seul coup. Léegi imaginer, calculer coût boobu ma lay wax ni ñaata la doon ci xaalis exactement. Soo ko doon xool ñoom, à la dernière expiration, il était à 375 milliards de dollars perdus dans cette guerre en un mois.
En un mois.
Est-ce que loolu États-Unis mën na ko am?
Ah, doy na waar.
Loolu doy waar de. Li doy waar mooy dafa am lu xew, mooy que ne L'industrie moderne ci boppam dafay daw ak lan? Lu muy dawee mooy lan lay dawee? L'aluminium lay dawee, aluminium. Parce que oto yi aluminium la, matière, la plupart des matières aluminium lay demee. Parce que àdduna bi trois matières yi ñoo ci ëpp solo ci en termes d'industrie mooy la métallurgie. Ñetti industrie moo ci am solo, mooy l'aluminium, le fer et l'acier. Léegi dans ces trois loolu moo dee xool exactement Amérique li ñu amoon ci fer bariwul, mais
Bill, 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 est-ce que Bill, Bill
day bari.
Ok, yaa may dégg ah?
Waaw, est-ce que ma wàcc yéegaat?
Léegi da ngay wàcc yéegaat, dugg WhatsApp yéegaat, da ngay wàcc dugg WhatsApp yéegaat ah, da ngay wàcc dugg WhatsApp yéegaat, ma jël la ah. Ok, l'essentiel fu Bill nekkoon sànq, li mu doon expliquer, c'est hyper important pour ngeen xam ko, mooy adi avion AWACS bi nga xamante ne américains yi ñàkk nañ ko, te ça tourne autour de six avions la ci américains yi wax. Au début sax maa ngi ko doon expliquer. Avion bi moo remplacé radar FP 132 bi États-Unis amoon ci Moyen-Orient bi, mooy radar bi doon américains yi doon jaayee plus de 1 million de dollars. Iran yàq ko. Avion boobu, ñaari avion la ci li nga xamante ne Iran yàq, te loolu bokk na ci lu gën a naqari li nga xamante ne américains yi. Mais man li ma gën a jaaxal ci ga américains yi, lu ñu leen def mooy que ne seen siège u CIA bi nekk biir Arabie Saoudite bi gars yi écrasé, ak Amazon bi gars yi écrasé, ak li nga xamante ne mooy Dimona maanaam. Kon donc damay dem fekk si ki nga xamante ne mooy le général Dominique, mooy général français bi ne Russie mooy jàppale dëggantaan li nga xamante ne Iran ci guerre bi, parce que cible yu Iran dóor yëpp da ko atteindre en un coup bien porté. Te foofu aussi bu ñu dégloo, xaaral ma jëlaat Bill, le général français, par rapport tous ces cibles là kon la Russie jàppale na carrément Iran par rapport lu bëree bëri li nga am. Bill, instant je pense que mu ngi baax ah. Aca, vas-y, ñëwal.
Léegi xam nga loolu mooy lan exactement? Dama ne la boo xoolee sur le plan économique, mooy que ne Iran li mu doon choisir ci guerre am da koo am, parce que Iran li mu doon def mooy la guerre économique. Da koo réussir totalement. Deuxièmement mooy dafa am lu xew, mooy dafa am deux intervenants yoo xamante ne nii ay outsiders la, kenn calculé ci guerre, mais ñoo yor guerre bi. Benn bi mooy la Chine, benn mooy la Russie. Xam nga problème mooy la Russie dafay fayu, parce que problème mooy États-Unis dafa jëloon l'Ukraine def ko comme exact proxy pour contre la Russie, pour vassaliser ko. Léegi loolu noonu dafa am retour de bâton. Li tax mu am retour de bâton mooy léegi même chose bi nga xamante ne ni moom la États-Unis doon def à travers l'Ukraine, moom la la Russie def à travers l'Iran. Li gën a doy waar mooy Russie dafay jox les informations Iran ba pare boole ko ci la Chine di ko jox les informations. Léegi nag soo boolee ñaari informations yi, bu ñu Iran defee li ñu woowee la triangulation, mooy que ne marge de manœuvre day du bari. Parce que Iran su joxee position, boo Chine joxee position, boole ci Russie jox ko position, su boolee ñaari position yi dafa am lu muy def, mooy la triangulation. Mooy la superposition des positions. Bu ko defee doom day am le point exact lay am. Parce que lay nekk.
Mais Bill, par rapport Par rapport à ces positionnements yi Russie di jox Iran wala Chine di ko jox, mais lan la war a mën a jur ci guerre bi à l'avenir? Parce que dem nañ ba ay service de renseignement britannique bi di ko wax, CIA di ko wax, ay général américain bu tudd, général français bu tudd général Dominique nee na Iran bu cible yi mu dóor yëpp da ko atteindre te dóorul ay missiles yu bëri. Kon Russie mu koy, mais loolu lan la war a mën a jur ci guerre bi à l'avenir?
Non, li muy jur mooy guerre bi, newoon naa la bu demee tuuti ba ci kanam, newoon naa la Israël dootu am lenn lu tey missile iranien yi, parce que problème mooy amatul lenn loo xam ne da koy protéger. Parce que boo jëlee le THAAD, amatul ay intercepteur, amatu ko, Arrow bi noonu, le dôme de fer noonu. Même la front de David bi dem noonu la. Parce que problème mooy dafa am lu Iran réussir loo xam ne kenn du ko waxut, États-Unis ko wax ba àdduna tukki, mooy que ne Iran a réussi à couler benn navire boo xam ne defoon na 3000 missiles yoo xam ne pour américains yi la woon, pour Israël ci la woon. Imagine 3000 missiles yoo xamante ne nii da nga koo yàq d'un seul coup, nga xam ne bateau bi pour mu sombrer 14 minutes yëpp la jël, parce que loolu dafa lay leer na ci def ko atteindre au point yi nga xam ne mooy les points critiques. Léegi nag fan la guerre bi jëm mooy, léegi problème mooy Iran moo yor les décisions te ba pare moo yor le pouvoir de frappe. Léegi Israël amatul pouvoir de dissuasion parce que mënut a tenir trois fronts. Parce que soo bëggee tenir les Houthis du Yémen, nga tenir le Hezbollah, nga mën a tenir le Liban, tenir l'Irak, boole ceeg Iran, mais mënut a nekk par rapport ak Israël.
Parce que Israël même soo leen nee xool, ñoom nañ carrément seen armée bi mi ngi effondré de l'intérieur, parce que exactement amatuñ capacité mën a tenir. Léegi imagine les Israéliens yi nga xam ne pendant un mois ñu ci ay bunker. Population boobu déjà dañoo désemparé.
Dëgg la.
Léegi sans pour autant nga xool armée bi nga xam ne moo la waroon subir, nga war a subir pendant quatre fronts, parce que soo xoolee ñaata chars de combat la Israël ñàkk ci même pas 2 jours. 40 chars de combat mu sam.
Bëri na trop.
Ba pare boole ci ay Merkava. Ba pare boole ci ay Merkava.
Boole ci capturer
Parce que ñoom ne woon nañ Merkava mooy le. Ba pare boole ci ay Merkava, mais Merkava moom daf déjà benn Merkava ñaata lay jar? 70 millions de dollars lay jar.
Waaye c'est trop, ah.
Moo tax man la guerre bi nga xam ne Iran da ko tegoon mooy la guerre ban la tegoon, mooy deful la guerre exactement pour décimer l'armée américaine, mais déedéet. Daf Iran dafa tegoon benn stratégie, mooy lan? Saigner l'armée américaine au plus profond. Mooy lan? Lépp loo xamante ne ni Amérique moo ko moom ci alal da koy yàq.
C'est sûr.
Léegi nag foofu na doy waar. Fi mu doy waar mooy lan? Mooy États-Unis boo dee xool dañuy sombrer de l'intérieur. Loolu laa la waxoon sax du ma wax la ko, dañuy sombrer de l'intérieur. Parce que li taxoon ñi naan la force américaine da Iran dafa dindi le mythe, le mythe américain vient de s'effondrer. Ba pare dañoo amoon beneen projet bu nekkoon, mooy lan? Le projet de contournement du détroit d'Ormuz. Iran da koo tëj. Parce que lan? Dafa créer le détroit de Bab el-Mandeb, jël fa teg fa les Houthis. Déjà soo tëjee le détroit d'Ormuz, tëjee le détroit de Bab el-Mandeb, mais exactement da ngay tenir li xam ne adduna bi moo ko téye, da ngay téye adduna bi. Parce que ce sont les deux points les plus stratégiques du monde. Parce que même soo jaaree sur le détroit de nu mu tuddati, le détroit de Gibraltar, du la ci génne. Xam nga boo ñëwee canal de Suez ak canal de Panama du la ci génne. Ñaari détroit yi mooy les détroits yoo xam ne ñoo téye le monde. Te déjà Iran li mu doon lijjanti pendant 20 ans, 20 ans ci kanam boobaa léegi da koo am en 5 jours.
Ah, ce réseau bi demaat na de. Macha Allah, c'est très pertinent, ah. C'est très pertinent li doon Bill doon wax encore de plus. Bu nekkee Bill yaa ngi fi, ah.
Réseau bu baax wala?
Waaw, baax na, vas-y, vas-y.
Non.
Mais Mais Bill, américains yi, d'après information yi jot, ñoom dañoo bëgg a jaare ci Baloutchistan yi, mooy diggante entre Pakistan ak Iran, foofu nga xam ne Iran am na fa port te mu xaw a xat tuuti.
Doo comprendre ndox réseau bi
Je pense que comprendre nga chemin boobu, au delà de île Kerch, fa la gars yi bëgg a jaar, les forces 82e aérospatiale américains yi. Est-ce que réellement américains yi mën nañu faa tëllee, canaliser, synchroniser ces ports iraniens? Ndax réellement yow gëm nga ne américains yi mën nañ faa jaar? Ak pour yow, fan la américains yi war a dem? Mooy gars yi fan la ñu war a dem quoi? Mooy question bu ñëpp di poser. 82 aérospatiale, ndax dinañ wàcc ci île yi? Ndax dinañ jaar par la voie terrestre dugg Iran? Pour yow, fan la gars yi war a jaar? Moo jaaxal ñu bëri instant yi.
Xam nga commando dafa am lu ñuy woowee capacité de
Bi est-ce que doo dindi sa casque yi? Bi da ngay yor ay casque, ah, ay casque, ah, da nga yor ay casque, da nga takk ay casque.
Waaw.
Dindi sa écouteur yi ma xool, dindi écouteur yi ma xool.
Mi ngi baax wala?
Waaw, mu ngi baax, waaw.
Commando.
Wala daa am ku fay déglu Wala daa am ku fay déglu live bi ci sa côté.
capacité de projection. Non, kenn, non, fi ma maa fi nekk.
Ok, vas-y, continue, vas-y, mu ngi baax, mu ngi baax.
Réseau bi mooy déconné rek, loolu problème bi.
Ok.
Léegi dafa am lu ñuy woowee capacité de projection. Léegi capacité de projection, xam mooy lan? Moo nga ne États-Unis dafa cee amoon ñaar. Premièrement, dafa nekkoon porte avions wala mu nekk les bateaux amphibies. Soo déggee bateau amphibie ba nekk, mooy bateau boo xamante ne nii déjà dafa mën a daw ci ndox mi, ma pare mën a transformé wu directement, mën a daw sur les eaux peu profondes quoi, nga xamante ne nii quel que soit ndox mu mën a doon da ci mën a daw, mooy les amphibies. Léegi loolu mooy capacité de projection. Mais pour nga am capacité de projection, foog nga am approche. Mais approche mënoo ko am tant que problème mooy mënoo am approche tant que mënoo jege les côtes bi nga xamante ne nii mooy les côtes ennemies. Loolu nan lay demee? Mooy que ne yow fekkante ne mënoo jege les côtes ba mën a def débarquement, mais exactement mënoo envahir benn dëkk par les mers.
Dëgg la.
Loolu mooy la première des choses. Xam nga la moo waral loolu? Mooy que ne pour nit ñi mën a daw ba dugg ci biir suuf si, il faut ñu jege géej gi par leur bateau. Mais déjà yow nee naa la carrément léegi la marine flottante mooy des boîtes de conserve remplies de militaires la.
Mooy que ne par exemple avion moo gën te déjà mu jege, parce que problème mooy Iran da koy bombardé. Amphibie mënut a nekk. Ba pare foofu dañuy vulnérable, parce que lu tax ñuy vulnérable mooy les amphibies mënuñoo doon, ce sont pas des bateaux rapides. Ba pare amuñ ay protection, ay frégate, amuñuy frégate. Xam nga, soo leen boolee ñoom ñëpp ñu dajaloo, boo leen bombardé ñaari missile iranien, bu leen bombardé ñaari missile ñu tasaaroo. Kon déjà foofu mënuñ faa jaar. Mooy que ne attaque yi Iran par invasion terrestre, loolu risque gën a ko màgg. Xam nga lan? Suicide la, suicide collectif. Loolu la ñuy woowee suicide collectif.
Mais léegi yow, mais léegi yow, xam nga américains yi moom xam nga américains yi moom, yaa may dégg, américains yi moom, mu neex mu naqari, ñu dee ñu perte, dinañ dugg.
Parce que li lay waral loolu
Pour yow, ku xam américains yi aussi xam ne ay ba ñuñ dese, ba ñuy am ay perte, mais dinañ def lu ñu war a def, parce que aussi mënuñoo déployer plus de 100 000 soldats, ay force commando, aérospatiale, marines, naval, ba pare bañ a dem. Ku leen xam-xam ne dinañ dem. Léegi nag problème bi mooy ku xam américains yi aussi xam ne ñoom ragaluñ dee te dinañ dee. Ku leen xam-xam ne aussi dinañ dugg Iran, dinañ dugg ci île bi, soit dinañ am ay territoire. Li ma leen contre xam naa ne am nañ fi. Léegi yow, pour yow, fan la ñu war a jaar, fu ñu war a jaar? Sa point de vue fan?
Waaw. Du question ragal dee. Xam nga problème mooy que ne boo demee sur les commandements militaires, dañoo xam ne la guerre est devenue asymétrique. Boo la guerre, l'art de la guerre a changé de camp. Mooy la force de, xam nga mooy lan? Mooy dafa mooy am na, dafa am lu ñu wooyee en guerre, dafa am lu ñu wooyee lan? Mooy l'effet de la terreur.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi imaginez benn missile Khorramshahr nga xamante ne nii day def lan? Sous munition. Mais calculer benn sous munition ci benn zone de troupe. benn missile Khorramshahr bu defee sous ay ak sous munition, day couvrir 8 kilomètres de carré, lay couvrir 8 kilomètres carrés.
Ah, ay moor yu bëri la.
Mais léegi bu fekkee ne état Iran da cee boole deux wala trois, boole ci ay drone Shahed yoo xam ne 150 kilos day jël de charge explosive. Mais lan lu gën a xar metti xaru boobu dafa am.
Ah.
Parce que Dafa la guerre dafa am, daa am la guerre 2.0 lañ toll léegi, la guerre 2.0.
Mais ñoom xam nañ ne dañuy perte. Dëgg la.
Léegi sans pour autant loolu da ngay calculer léegi amul, parce que problème mooy pour nga mën a nekk en performance dans une guerre, da ngay am le GPS, am say positionnement de troupe, mais le GPS américain doxul Iran.
Déedéet.
Mais léegi soo waree ñëw, boo waree exactement, même su la artillerie war a accompagner pour bombarder la, mais su ñëwee en Iran, mais la défense anti-aérienne Iran dafa performant. Kuy mën a daane F-35, daane F-16 ak F-18 Super Hornet, mais kooku exactement noo koy jegee ak ay Apache.
Yow jàppoo ne man li ma gëm, est-ce que américains yi duñu clignoter gauche jàdd droite, def ni stratégie des Ukrainiens comme lu ñu defoon dans la bataille de Bakhmut, jël benn territoire, benn zone, mën nañ dugg par Irak, jaar par Kurdistan yi? Parce que tey communiqué bu ñu jot mooy Iran annoncé na que ne américains yaa ngi ñëw, ñu ngi bëgg a envahir fi nga xamante ne mooy Iran. Yow jàppoo ko ne américains yi mën nañ jaar par Irak dugg, lu ñu clignoté île Kharg, île Kerch, île fële na leen ko détroit d'Ormuz ak fa Bab el Mandeb? Est-ce que jàppoo ne dañoo bëgg a nax gars yi rek, maanaam fu ñu signalé fa lañ jëm, jëmuñ fa? Yow jàppoo loolu, fi américains yi ne fa lañ jëm, jëmuñ fa, feneen la ñu bëgg a jëm? Oh bil, sa réseau bi, sa réseau bi.
Iran dafa am 1200 et quelques kilomètres de côte. Mi ngi baax wala réseau baa ngi dagg ba léegi?
Waaw, baax na, baax na ni, baax na ni, vas-y, vas-y.
Xam nga Iran dafa boole trois écosystèmes yi bokkul, dafa boole trois écosystèmes yi bokkul.
Ok. Sa Bil, yow sa TikTok bi da nga koy mise à jour. Bil, sa TikTok bi foog nga mise à jour waat ko. Bil, déglu ma, déglu ma, li ngay wax li kenn déggul dara dara dara. Sa TikTok bi foog nga mise à jour ko, nga dugaat. Dafa mel ni yow la gars yi topp, dafa mel ni waa Israël ak Amérique dañu laa topp quoi. Man Bil, yow xaw ma teer nga, xaw ma militaire nga. Sa micro bi doxul de. Li ngay wax am na solo lool, mais kenn dégg ko.
Man na nekk, xaaral ma génn, xaaral.
Léegi da ngay génn, da ngay génn, da ngay génn dugaat, ma jël la léegi. Génnal dugaat, dugal WhatsApp, da ngay dugg WhatsApp ñëwaat, da ngay génn dugg WhatsApp ñëwaat, da ngay génn dugg WhatsApp ñëwaat. Ma jël Abdoulaye Mbay Peex, Mbay Peex, ah, Mbay Peex deux, Mbay Peex, Mbay Peex, vas-y, wala du Mbay Peex?
Allo.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum, commando Baye.
Waaw.
Ah, man de sa baay Mbay Peex, waxoon naa la nga teg guerre bi ci suuf.
Ah.
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, Mbay Père, waaw père.
Dégg naa ngay wax ay man kay dégg naa la ngay wax ay kii, nu mu tuddati sax, ay drone.
Waaw.
Ay drone ak i missile.
Waaw père, waaw père, waaw.
Commando Baye, commando Baye, tax nga mënatumaa nelaw. Commando Baye, yandooratuma.
Père, bàyyi
Lekkatuma ba mandi. Ah, yow fuñ tourné rek gis la. L'heure est grave, l'heure est grave, l'heure est grave. Yaa tax korité bi xotti wu ma de. Yàlla bu kenn ñawlu, bu kenn xotti, ah.
Mais père, yow.
Yaa taxaw ne bu kenn xotti, bu kenn ñawlu.
Ah, mais su koy 35 su koy 35 moo tax xotti woo su koy 35.
Yàlla bu kenn xotti, bu kenn ñawlu. Non, yow yaa taxaw ne ku fekkewul première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, troisième guerre mondiale di nga ko fekkee, te jëru ngeen di xotti, jëru ngeen di ñawlu, ndax américains yi yor nañ ay sukay, ñee yor nañ ay sukay. Ma ne leen bu ñëwee ñun Sénégal yor nañ commando Baye, yor nañ Karim Xrum Xax, ñu sànni leen ko. Ñoom rek la ñuy jël na yóbbu leen, ñu ngi nii. Ah, yéen ñaari lëmb réew mi di Karim Xrum Xax bu génn fi wax, commando Baye génn fi wax, bu Iran ñëwee, américains yi ñëw, ñu jël Karim Xrum Xax jox leen ko ak commando Baye, ne leen yóbbu leen ñu ñaar ñii. Ñun xeexuñ xeexluwuñ.
Ah, mais père, yow Mais père, yow man nga bëgg a saraxe, man ak Karim Xrum Xax nga bëgg a saraxe.
Yéen a tee réew mi. Yow boo xëyee wax, Karim gontu wax, boo gontoo wax, Karim xëy wax. Karim a ngi ca Sonko ak Diomaye, yow yaa ngi ci guerre bi. Bu ñëwee mën a la yóbbu leen ñu ñaar ñi, yóbbu leen ñu ñaar ñi. Mais nag maa ngi rafetlu sa liggéey.
Waaw, jërëjëf.
Ndax li ngay def nii da ngay jàngale.
Mais doo yóbbaale bil ak jàppandal yób ñaar ñi, bil doo ko yóbbaale bil.
Non, bil day dem, ndax bil am na histoire xeex, xam na xeex, day dem ak jàppandal mii day dem.
Bil wayul père may père nee na da ngay dem ci guerre bi.
Non, bil day dem, bil day dem, gis naa ko muy wax ci guerre, day dem.
Non, man li ma jaaxal mooy père mënut a dégg accident ba nga yóbbu, ba ñu yóbbu guerre.
Non, accident dama ko dékku, accident ba dama ko dékku. Wuy ma, commando.
Waaw.
Yàlla na Yàlla defal jàmm, ndax yaa ngi jàngale.
Waaw.
Nda nga yi ngay wax nii moo gën li ngay def nii, moo gën ku taal laay fam taxaw di saaga nit ñi.
Jaajëf, jërëjëf waay, yal na Yàlla fay ndeysaan.
Ndax li ngay def nii lu rafet la, ndax yaa ngi jàngal nit ñi ne dëkk dafa war a développer ba kenn du ko yeb, ku ko bëgg a yeb mu défendre boppam.
Dëgg la, macha Allah, dëgg la.
Lii da ngay yee sénégalais yi. Sénégalais yi, est-ce que xam nga ne ki njëkk a defar tëgg fetalu tëgg fii dañ koo jàpp tëj ci kaso bi?
Da ngay wax rek.
Baye Mor Thiam la tuddoon.
Tëj ko ci kaso.
Baye Mor Thiam ma nga dëkk Ndànd.
Ah.
Mooy Baye Naar Thiam, moo jur Naar Thiam, moo jur Elas Thiam ak góor gi Kumba Thiam. Maanaam li ngay def ni lu baax la, da ngay jàngale, ndax xam-xam xam le wërsëg dimbale doole yërmande.
Jërëjëf père, jërëjëf, jërëjëf.
Ndax boo xoolee
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Père, yal na la Yàlla fay.
Amin. Fi may tëjee fenn la.
Waaw.
Na la Sénégal bàyyi xel.
Jërëjëf.
Président Diomaye ak Sonko nañ la jox ay moyen nga defal ay bomb.
Di kan mooy defar boobu man?
Yow war nga koo mën, ndax lu ñu wax nga ne bomb bii nii la tudd, bomb bee nee la tudd.
Yow nag sama kaso taxaw na, sama prison su nekkee léegi man maay defar ay bomb. Bu fi bomb tàkkee ci dëkk bi, man lay gaa di jël si. Fu takk bomb ci Sénégal mooy man la ñu war a jël si. Waa père, père, jërëjëf père, nuyul ma waa Touba.
Nuyul ma waa Medina Baye.
Ndeysaan.
Nuyul ma waa waa Tiwaawoon.
Jërëjëf.
Jërëjëf père, père, nuyul ma.
Jërëjëf. Bomb yomb naa defar, ammoniac moo koy defar. Ammoniac ngay jël defar bomb. Bomb yomb na, ammoniac rek.
Père, bu ma jàppalu père, ba suba.
Jërëjëf.
Père, jërëjëf.
Jërëjëf commando, kontaan na.
Jërëjëf père. Père, balaa Balaa may pare laay, waa gendarmerie di ma fi jël si wala waa police naan commando Baye day defar ay bomb.
Jërëjëf.
Bil am na loo doon wax sànq, je pense que kii bi ne ñëw nga terminer ci li nga doon wax. Cause Fatou, merci. Gars yi, joxe leen cadeau cœur yi, ngeen partagé live bi, maximum de partage. Acca, vas-y.
Commando.
Waaw.
Mi ngi baax wala?
Waaw, mu ngi baax. Waaw, baax na nii, baax na nii. Fi nga nekkoon sànq fu am solo la quoi. Fi nga nekkoon sànq, waaw, ñëwaatal foofu, waaw.
Dama ne la invasion Iran par terre.
Waaw.
Su gën koo màgg. Parce que nee naa la Iran dafa boole ñetti écosystème yi bokkul. Premièrement, dafa nekk zone montagneux. Am 1200 et quelques kilomètres de côte, ba pare am désert.
Waaw, dëgg la.
Mais li doy waar mooy les montagnes iraniennes du ay montagnes yu simple, déedéet, montagne granit la ak ay montagnes lan yoo xamante ne nii du quartzite la.
Dëgg la.
Léegi imagine le granit et le quartzite dafa nekk ñaari matières yu tel xam ne tellement dañoo dëgër sur les de Mohs.
Ak ay dëgg.
Léegi même fekkee ne da nga war a bombarder pour mën a am passage foofu noonu, du mën a nekk. La deuxième des choses mooy bu fekkee ne da nga war a ñëw à travers les mers, ah. Léegi pour nga ñëw à travers les mers, mais lan la, il faut nga approcher les côtes iraniennes. Mais exactement, bu fekkee ne un porte-avions bi nga xamante ne nii c'est un porte-avions accompagné de lan, de ñaari frégate, accompagné de sous-marin, boole ceeg yor ay contre-mesures, yor ay antimissile, yor ay tomahawk, mais moom mën a jege Iran, nu nan la ko navire bu de troupe di mën a jege Iran?
Ah, doy na waar de.
Loolu mooy problème bi. Un navire de troupe mën na jege Iran, parce que problème mooy un porte-avions mën na jege Iran, wax naa navire de troupe. Léegi yow déjà imagine loolu boobu soo bëggee ba defee mënut a nekk, mooy que ne tey les navires de troupe lan la, mooy ce sont des navires yoo xam ne à la plage la ñuy débarquer, parce que problème mooy dañuy ànd ak ay cargaison de lan, de char, ànd ak ay cargaison de blindé, xam nga, ak ay voitures de troupe rapide, ba pare boole ceeg ay MV. Léegi mais oto yooyu noonu, pour ñu mën a wàcc, il faut ñu jege sur la côte. Mais léegi yow ki nga xam ne yow mënoo mun laa may nga jege say porte avions, jege say côte, mais boo ñëwee say côte mooy xaru ko.
Man léegi nag, man loolu moo ma jaaxal nag, loolu mooy sama question. Léegi américains yi nag, nan la ñuy def? Man c'est la question bi ma jaaxal mooy ñoom.
Xam nga déjà rek, déjà Amérique li mu perte en termes économiques, c'est 375 milliards de dollars.
Mais ëpp na ko sax.
Parce que problème mooy États-Unis ñoom d'accord nañ perte xaalis, mais lu ñu d'accord mooy perte ay troupes. Parce que tey bu amee États-Unis perte 100 militaires yoo xam ne c'est clair, déjà rek États-Unis ñëpp dañuy jóg manifester ne carrément nañ arrêté guerre bi, parce que ñoom bëgguñu seen doom dee. Xam nga loolu mooy problème bi. Yow déjà imaginer rek États-Unis ñoom bu seen 100 militaires deewandoo benn jour, tey moom mooy États-Unis ñëpp a jóg ne da genn guerre bi jeex. Mais yow koo xamante ni pendant 20 ans yaa ngi Afghanistan, mënoo fexe gañ Afghanistan pendant 20 ans, nan nga mën a gañe Iran? Te Iran loolu man Afghanistan ñeenti yoon.
Très pertinent.
Afghanistan 20 ans lañ fa def, 20 ans lañ fa def.
Très pertinent, macha Allah.
Joxal gars yi, joxal gars yi.
Bil may ma foofu balaa may jël xalam, ma jox gars yi information bi nga xamante ne ñu ngi ko doog a am ci télévision Iran, mooy bureau sécurité bi nga xamante ne Mohamed Baker moo ko géré. Mohamed Baker moo remplacé Ali Larijani, guide suprême conseil sécurité Iran. Ki joxe xibaar yi nag mooy ki nga xamante ne mooy ministère iranien de l'énergie. Xam nga sànq waxoon naa leen Iran, Téhéran am na plus de 2 millions à 3 millions iraniens yu nekk dans le noir, mais le ministère iranien de l'énergie dafa annoncé ci télévision bi avoir remédié toutes les perturbations électriques Iran ont été résolues. Le réseau électrique de la capitale Téhéran et la province Alborz, suite au ciblage vital du secteur énergétique, le vice-ministre iranien à l'énergie a déclaré que ces attaques ennemies avaient été ciblées le site. L'un à l'est de Téhéran, l'autre dans la province Alborz, entraînant des perturbations temporaires à l'approvisionnement énergie. Tout est résolu normal. Le responsable a confirmé que la situation a été prise en charge immédiatement. En moins de 30 minutes, tout était revenu normal à Téhéran. La plupart des zones touchées ayant été réalimentées en électricité, que le service devrait être rétabli dans les zones restantes d'ici quelques minutes. Mohamed Elhadad, directeur intérim de la Société iranienne de production et de transport et de distribution d'électricité, a exprimé que des zones à l'est et au nord de la capitale, ainsi que la ville de Karaj et certaines parties de la province Alborz, Ont subi des coupures de courant en raison de la mise hors service de deux postes de transformation suite aux récentes attaques. Kon lii mooy xibaar bi nga xamante ne waa Iran génne ni ko. Kon gars yi, may leen cadeau waa Iran. Man waa Iran jaaxal nañ ma. Waa Iran nee nañ réglé nañ coupure courant yi, quelques quartiers moo des, mais jàpp ngeen ne Téhéran, plus de 2 millions iraniens yu amoon problème électricité, waa Iran nee nañ réglé nañ cas boobu.
Mais commando, li nga li nga dégg noonu, xam nga lan lay tekki?
Ah, vas-y.
Ah commando, li nga dégg, xam nga lan lay tekki? Mooy que ne Iran préparé na ay générateurs de réserve.
Lu muy tekki?
Dañoo préparé na yoo xamante ne ay secours la.
Mais gars yi duñu ay nit. Une frappe, beneen information bu ñu jot encore léegi, une frappe par Reuters ak New York Times, Washington Post, une frappe de missile iranien touche une usine chimique Israël. Iran bombardé na léegi nii benn usine chimique bu nekk Israël. Y a eu des réactions radioactives, kon y aura des pertes de vie énormes ci Israël. Usine chimique la Iran bombardé Israël. La panique s'est répandue dans le sud d'Israël après un missile iranien a frappé une usine dans la zone industrielle de Not Hova, près de Beersheba. Une épaisse fumée a envahi le ciel, tandis que les équipes de secours s'efforcent pour maîtriser l'incendie. Les habitants ont été évacués, tout le monde a été évacué par les autorités. L'Iran a averti qu'il ciblerait les infrastructures israéliennes en réponse avec des frappes contre ses propres actifs et stratégiques. Iran, l'Iran dit il va bombarder cette nuit Negev, Dimona, Beersheba, Arad. Ville yi la Iran ciblé tey ci guddi la war a bombarder Negev, Dimona, Béchar ak Arad. Kon gars yi dëkk ci ville yooyu, Iran nee na ngeen jël seen bagage, ngeen lem ko ba mu ron, ngeen génn, parce que fa la war a bombarder tey ci guddi. Kon nag képp ku fa nekk ci ville yooyu, na nga jël sa bagage. Te li ma gën a neex ci waa Iran, avant ñuy bombarder fenn, dañuy joxe ay avertissement, alors que États-Unis ak Israël dañuy bett di dóor xeexu tàppet. Te waa Iran, avant ñuy bombarder, dañuy avertir gars yi. Xalam ñëwal, loo indaale?
Commando, dawal leen ma pare lii, dawal leen.
Aca, ñëwal, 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 fu mu ne dawal na, ñëwal rek, vas-y, vas-y, yow la yaa toog.
Daa am lu may def nii lu ndaw nii rek, maa ngi indi information, daa am lu may def nii lu ndaw rek.
Ok, jàppandal, ñëwal, jàppandal, ñëwal, jàppandal, ñëwal.
Léegi maa ngi ziar xalam ak Bill.
Waaw.
Léegi commando, li ma bëgg a dikk rek mooy li Bill nekkoon ak tuuti rek ci li nga xam si ni Amérique def na ko, muy jële ay soldaaram ca Ukraine. Kon xam ne Amérique nee na kon loolu tiitaange war naa jot képp ko xam da ngaa ànd ak Amérique, ndax Amérique bu demee ba mën a taxaw ni day jëli soldaaram yi nga xam ne ñoo nekk Ukraine indi leen, lam amoon Japon jëli na ko. Kon day mel ni Amérique mu ngi bëgg a perte lu bare bare. Léegi nag ci wàcc gi nga xam si ni nee na Amérique da koy wàcc biir Iran, loolu la ma ci daan wax rek laa ci wax. Maanaam Iran stratégie guerre benn faible rek la ci am.
Mais bu leen fàtte nag, Amérique 52 états la. Amérique li mu yor ci ay am na plus de 1000 bases ci àdduna bi, 52 états. Amérique xaajagul. Bay xaaj di perte ay soldats. Loolu aussi war nañ ci bàyyi xel. Amérique xaajagul bay xaaj di perte soldat.
Waaye xam nga ay secteur
Loolu aussi war nañ ko convoqué. Ah, lu ñu bëgg a ji Iran kii yëpp Amérique ah.
Waaye
Non, Commando, commando.
ay secteur la.
Waaw.
Commando. Force États-Unis, xam nga lan la? Mooy la logistique. Logistique mooy force États-Unis. Mooy capacité de protection la amoon. Te loolu Iran yëpp dindi, Iran dindi na ko.
Waaw,
Iran dindi na yëpp.
Mais nag aussi Amérique perte gu ay soldats yu jar ne États-Unis perte na yenn xeetu soldats, chiffre États-Unis moo xam aussi.
Mais soldat sans logistique mënoo amul njariñ.
xam ne dese na ay ay soldats. Ah.
Mais soldat day na logistique moo koy accompagner.
Waaw.
Bu dee sur terre da ngay ànd ak ay char Abraham.
Moyen-Orient bi.
Char Abraham fi ñu ne Russie dindi na mitam. La Abraham Russie dindi na mit bi.
Léegi Moyen-Orient bi rek lan fa
Français bu gën a fort Iran da koy wàccee.
Ah.
Mais léegi États-Unis lan mooy force am?
Turquie rek lan dese fon am yaakaar.
F-35 yi nga xam ne moom la yaakaaroon.
Guerre aérienne.
Amatul njariñ. Yaa ngi dégg?
Guerre aérienne.
Léegi même les Apaches yi nga xam ne moom la yaakaaroon, mais amul njariñ. Léegi soo paree nga ñëw par terre, lan la am? Mooy de l'artillerie. Mais artillerie, mais missile à fragmentation moo ko ëpp doole. Soo paree su dee char Abraham, mais Russie dina mit bi.
Dëgg la de,
Te bul fàtte Russie moo ñoo ngëm Iran.
Léegi li ngay xam foofu, commando baay, mooy Amérique dafa doon ay secteur.
Waaw, vas-y, waaw.
Te Amérique dafa doon état, état la, ay état. Du Trump day ñëw rek fekk base bu mel ni Allemagne mu ñëw jël leen yóbbu. Ndax ay commandant yu wuute la yu nekk seen biir. Donte am nan maanaam nombre bu doy. Loolu du mën a nekk, du ñëw rek jël dem. Waaye bu fekkee dem na, nga xam ni fi ne bay xool benn secteur boo xam ne Amérique mën na cee sukkandikoo ba mën a am ay bët yu muy gisee. Bët yooyu gisee mooy mu am radar yu baax yoo xam ne dina mën a xam, di mën a neutralité, di xam fi muy wàcc ak fa muy jëm.
Macha Allah.
Loolu buy am Turquie lay am, te Turquie dafa amaat ay waxtaan yu mu def ak Iran ci biir guerre bi. Léegi yooyu yëpp ay jafe-jafe lay doon yoo xam ne ñoom duñ ko xam, ndax bu ñu demee ba nga xam si Israël am beneen taxawaay bu mu taxaw, kon day mel ni Turquie am na mbir yu fa yëngu yoo xam ne xëy na ñun xamuñ ko. Te booy xool Moyen-Orient ba mu daj, Turquie rek lan fa dese foo xam si ni mën nañ faa sukkandikoo muy seeni gët. Kon booy xool fi am fépp ay radar rek, lépp lu mën a sukkandikoo perte nan ko. Léegi nag nga war a wàcc ci sol boo xam si nii ñaka moom sax xamuñ ko. Nga war a wàcc suuf soo xam si nii dafa tëj ña fa dëkk, muy suuf soo xam si nii li mu dajale moo bari. Montagne yi, da ngay gis montagne boo xam ne day guddee 150 mètres ci kaw benn montagne. Léegi montagne boobu njoolee 150 mètres ci kaw, la ca ginnaawam di dem ay 10 kilomètres, xamoo lan la. Da ngay gis montagne boo xam si nii dina guddee benn 4 kilomètres wala 3 kilomètres boo xam si nii montagne bi da koy jël. Léegi yow ci nature boobu nga war a wàcc, ñun la nature la boo xam si nii nan nga fay wàccee? Ñun la nature la maanaam sol la boo xam si nii fa ngay wàcc am na nu muy demee, dox fa sax doo ko man dox. Ndax def nañ ko bi ñuy jàppale Irak, bi ñu wàccee solu Iran, dox mënuñ ko woon ci désert bi.
Dëgg la.
Kon léegi ñu ne benn problème mu ngi noonu tege. Léegi kon yow sol ba ngay wàcc dox sax xëy na mën nga ko faa bañ a man, ndax yow la fa jaadu nit mën koo utiliser ngir mën a jëfandikoo suuf soosa fa nekk ba mën a am li nga bëgg, xëy na yow waajuloo ko te amoo woon maanaam bët yoo ko xoolee lu mel ne matériel yoo xam ne di nga xamee fi ngay jaar, amoo ko woon. Léegi wàcc nga fi, léegi nan nga war a def? Beneen it, ñun ñëpp dañuy xam ne Iran ñaari Iran la. Ñun jàng nañ ko, xam nañ ni Iran dañ la Iran gi ci kaw ak gi ci suuf. Léegi ñun la nag yow fan nga wàcc nag? Iran gi ci suuf am na, waaye Iran gi ci suuf fan nga wàccee? Léegi kon man gis-gis bi ma gis sax mooy tey jii bu fekkoon Yàlla def na ba armée Amérique wàcc Iran, duñ ci rey kenn. Man li ma gëm mooy dañ leen di jàpp ay otage, lañ leen di jàpp, ndax yàgg na noo jàpp otage Amérique. Iran yàgg na noo jàpp otage Amérique biir Iran. Kon loolu mooy wax ji. Man li ma gis sax buñ duggoon dañ leen di jàpp otage. Te man benn côté rek laa gis bu nu mën a duggee. Benn côté rek moo am benn buntu boo xam si ni Iran nit mën naa góorgóorlu dugg sa, te ci géej gi lay doon. Te ay sous-marin ngay mën a jaaree. Léegi nag lan moo la ci mën a fekk? Da ngay def ay risqué. Loolu benn côté rek lan gis boo xam si ni ñun ñi nga xam si ni ñu ngi koy seetlu, xam na ni foofu rek la Amérique mën a jaaree dugg, du benn côté ci biir Iran ba mu daj. Tey côté boobu pour nga mën faa jaar, Turquie ba Turkménistan ci wet googu, ci géej gi nga xam ne da koo séq ak Azerbaïdjan. Xam nga am na géej goo xam ne ñoom ñett ñoo ko séq.
Bokkut ak côté Baloutchistan yi, les Balouches.
Waaw, mooy ñooñu rek. Ñooñu xeet woowu la. Mooy xeet woowu dend ak Turquie rek. Waaw, léegi nag géej googu rek, fenn rek la Amérique mën a jaar dugg biir Iran, muy ci géej gii, géeju Baku gi kase la Iran mën a, Amérique mën a jaar dugg biir Iran, te ci ay sous-marin la mën a génnee. Te xamul nag lan moo ko mën a fekk ci géej gi, ndax Iran am na ay bombe sous-marin yoo xam si nii karaw si la tudd, ko tàppee di nga ko gis, day dem 5000 kilomètres ci suuf, ci biir ndox mi. Booy xool sax bombe boobu moo gën a dansé ay Xaybar ak yooyu yëpp moo leen gën a sori, ndax dañ ne sax day daw 5000 kilomètres ci ndox mi. Te karaw si la tudd, ku ko recherche ba xoolee di nga ko gis. Bombe la boo xam ne bombe sous-marin la. Xamoo kon nag lan moo la fay fekk boo dee jëlee ay sous-marin war a dugg. Xoolee nag foofu rek nga mën a jaaree. Léegi nag beneen bi nga xam si nii dañ cee war a bàyyi xel mooy Israël dafa jël décision daan ne état bu Liban maanaam dañuy arrêté Hezbollah. Loolu moom nee na moom obligatoire, loolu moom day am.
État bu Liban moom dañuy arrêté Hezbollah, ñu arrêté guerre bi ñuy def. Ñoom gis-gis boobu rek lan am. Léegi nag ñu ngi ërtal état bu Liban ngir ñu jëflanteeg Hezbollah ngir ñu bàyyi guerre, waaye état bu Liban wan na leen li am, ndax lu njëkk Hezbollah di dugg ci guerre bi, ñoom dañoo bind benn bataaxal xamal Liban, état bi nga xam régime Liban régime la boo xam si nii maanaam Israël la Amérique. Ndax Liban booy xool population bi, booy xool ci année yii ginnaaw ba Hassan Nasrallah ñëwee ak Youssouf Nafani, ñenn ñi ñu def ay liggéey ci la l'islam xaw a am doole foofu tuuti, ba daanaka léegi majorité bi ñu ngi koy jël. Bu ñu demee ci ambassade bi, ci assemblée bi, am nañ fa sept députés, ñu ngi commencé avancé di yokk. Waaye booy xool régime la boo xam si nii Liban et réew la moo xam si nii du réewu musulman. Loolu nit ñi dañ ko war a xam. Benn parti bi ñoo doon ay musulman. Léegi nag beneen parti bi Israël lan àndal, Amérique. Léegi nag bi guerre bi tàmbalee, dañ leen a bind bataaxal ni leen kuréelu Hezbollah gi nga xam dugg nañ ci xeex bi, dal leen seen kaw ñu arrêté lii. Mënuñ ko ñun bu fekkee dañuy bombardé ci Liban rek la ñuy song, moo xam fu ñu mën a jekk ci lum naan.
Mais yow jàppandal, yow jàppoo ne Hezbollah jamono ji Iran nu mu koy financé Hezbollah, est-ce que du daaneel nguuru Liban ci guerre bi, Iran jàppale ko? Est-ce que Liban du daanu ci guerre bi? Est-ce que aussi Irak du daanu ci guerre bi, tombé ci loxo yi ñaari groupe mouvement yu fa nekk, muy Alwali ak groupe PMI bi nga xamante ne ñoom taxaw nañ def déclaration te tey ñoo bombardé ambassade États-Unis bu gën a am doole jàppale Iran, mooy Green Zone, mooy ambassade États-Unis bu gën a am doole ci Moyen-Orient bi? Mooy ñaari groupe yooyu ñoo jàppale Américains yi daaneel ambassade bi. Instant yi Américains yi dañoo daw laqatu ci biir Irak. Irak kenn xamul fu Américains yi nekk. Est-ce que ragaloo Irak dina daanu ci loxoy waa Iran, Liban dina daanu ci loxoy waa Iran ak Yémen? Est-ce que Yémen aussi Houthi yi duñu daaneel nguur gi? Est-ce que tous les alliés milices duñu tombé ci loxo li nga xamante ne waa Iran? Jàppoo loolu yow?
Waa li nga wax nii man moom laa gëm, tey ñoom it xam nañ ko. Régime yi nga wax yépp xam nañ ni ci régime yu nar a daanu lan. Léegi régime bi ci ëpp expérience mooy Irak. Régime Irak moom ñoo ci ëpp expérience. Ñoom moom ñu ngi neutraliser mbir mi, di négocier, di def ndànk, di génn Américains yi. Régime bi Irak moom xam nañ ne ñoom trop tard, bu nu forcé dañuy daanu, seen état day daanu, te kuréel yi fa nekk dañ koy jël, ndax population bi xës na noo ànd ak ñaari kuréel yi muy Chiites yi ak Hezbollah. Léegi kon ñoom état bi xam nañ ni benn minorité la bu ndaw moo xam si ni Américains yi ñoo leen fa teg leen, orchestre leen, teg leen, def leen ay meuble. Léegi ñoom nag dañoo am benn pédagogie, mooy état bu Irak, ndax gis naa ne ba guerre bi tàmbalee lenn luy yëkkati dënn waa Irak amut. Booy xool li ko dalee ay Babil ak dëkk ya fa nekk yépp, booy xool dañ leen a neutraliser di woote jàmm. Saa su guerre bi dikkee noonu lañuy def. Waaye boo dikkee ci Liban, état Liban bi moo nar a njëkk a daanu, ndax dafa am benn mbir mu am, ndax ku ne xam ne Israël nee nan président Syrie bi ñoom dañ koy rey buñ ko jekkoo. Xam nga Israël ñoom wax nañ loolu. Kon ñoom mooy lan fa waxoon bërki démb, bërkaat démb, fan yële lañ fa waxoon ni kon day mel ni Iran am na benn trottoir bu muy jaarale ay ngàndaay ci biir Syrie, day mel ni trouvé nañ ko. Léegi Israël ñoom dañoo def déclaration daan ne ñoom président Syrie bi dañ koy rey.
Mais taxawal, taxawal, mais yow information boobu, taxawal, taxawal, loolu information de bu am solo la. Man information boobu daf maa rëcc. Nga ne Israël dañoo ne Mohammed Al-Sharar ki nga xamante ne ñoo ko jàppale ba mu daaneel Bachar Assad ca Syrie, waa Israël nee na dañu ko bëgg a rey.
Waaw, démb rek wax nañ ko.
Ah bon? Man information boobu
nee na ci cible yi la.
Pourtant président Syrie la. Pourtant président Syrie bi waa Israël, président Syrie bi waa Israël ak États-Unis ñoo ko fa teg.
Ñoo ko fa teg, ñoo ko jënoon terroriste, ñoom ñoo ko jëlaat tegaat ko fa. Waaye ñoom ci boppam Israël dafa yëg ni, Israël dafa yëg, ndax semaine bee weesu bi ñuy doo semaine bi ñu génn ci koor gi, Israël dafa yëg ni loolu ñun information yi jot nañ sax ñu ni Iran mu ngi jaarale ay matériel Syrie du ko yóbbu Liban, ndax Iran dafa maîtriser sol ba Syrie, ndax Iran dafa def ay at biir Syrie. Iran am na base boo xam ne di defar arme, mook Chine ñoo ko bokkoon ci biir Syrie, boo xam ne ay ngàndaay la fa doon liggéey. Iran yàgg nañ biir Syrie. Ndax boo xoolee seen effectif bi ñu ci bëri Syrie lan nekkoon.
Macha Allah.
Léegi nag gis nañ ni Iran ñu ngi jaarale ay ngàndaay biir Syrie di ko yóbbu Liban. Léegi nag Israël nag solution boobu la gis ni li leen ko may mooy njiit li. Kon njiit li ba tey ab tóob la, ñoom nee nañ ci cible li la moom, buñ ko jekkoo dañ koy rey, ci la bokk.
Léegi nag beneen mbir mi ngay wax ni état yooyu duñ daanu. Man de li ma gëm mooy état bu Liban moom ak état bu Yemen, trop tard mën nanoo perte, ndax état bu Yemen tey dafa def déclaration daal di wax ni kuréelu ko Houthi yi de song nañ Israël, te ku ne xam ne ni Israël day fayu. Ñoom moom ñoo avoué ni Israël day fayu. Daan ne kon nag ndax ñoom dañoo bëgg a diaboliser kuréelu Houthi yi ak population Yémen, ndax gis nañ ne kuréel gi mu ngi am doole, doole joo xam si ni ñoom mënul leen a téye, mënul leen a jëloo yenn décision. Bay xool population bi ci ëpp ñoom lan àndal. Léegi nag bataaxal bi nga xam si ni njiitul Liban def na ko mooy Israël moom dana fayu, te di ngeen xam ne nit ñu bëri dinañ fi dee. Loolu moom nan ko xam. Daan nag kon nan bàyyi xel nun man def mën a gën a yokk sunu làqatu, nan ko def te xam ni Israël dana fayeeku, te boobaa dina bëri mbooloo mu bari nan fi dee. Loolu nag niñ ci mën a déggee rek mooy xam nañ ne ñoom fan jëm, ñoom xam nañ ne fan jëm, ndax Yemen taxaw na taxaw boo xam si ni boo xoolee déclaration yi nga xam si ni moom la kii di def, seen njiit lii moo gën a profond, moo gën a yaatu, moom la nit ñi gën a teewlu ci déclaration yi nga xam si ni moom la état bu Yemen di def. Te nit ki moom bu la ëppee influence rek day mel ne bu yàggee mu moom la, mu man la. Léegi nag ñoom politique boobu lañ bëgg a jëmmal, xefe ba population bi bu fekkee guerre bi metti na, duñ jug di dal ci état bi. Au lieu que ñu war a dal ci état bi, xam na ni état bi baaxut, waaye ci outils yi la ñuy dal. Ñoom loolu la ñuy préparé, ndax danoo xam ne mën nañoo ñàkk réew mi, ndax foofa ñetti pàcc la def. Booy xool état bi Sanaa rek la moom, waaye bu dee genn wàll gi Arabie Saoudite da ko politique ba ay nitam ñoo fa nekk, geneen wàll gi utu Yaman yi ñoo fa nekk ànd ak Iran. Tey dafa am loo xam si ni Iran da koo wax, mooy guerre bi. Trump nee na tey mën naa dem at la Trump wax. Waaye Trump li mu war a xefee, bu fekkoon man maa koy conseil, nun fayee guerre bi lay taxaw, ndax maanaam Iran li mu wax ni moom la jox Yémen ak Liban ci ngàndaay, missile plastique gën koo néew, ku ci nekk lim la jox mën na 3000 missile ci missile plastique. Bokkut ak li nga xam si nag yow yaa ko amal sa bopp, mooy ay roquettes yi nga am, mooy Liban roquettes yi ñuy utiliser rek. Nga xam ne Liban moom booy xool ñoom ay roquettes la ñuy utiliser pour l'instant. Waaye maanaam li nga xam ne moom la leen Amérique jox, nga xam da nga ko war a utiliser, Amérique, Iran ni leen mais amagoo leen ndigal ci utiliser ko, da ngeen koy téye. Léegi loola ku ci nekk li nga yor ëpp na 3000 missile plastique. Ku nekk yor nga ko. Léegi nag kon day mel ne am Trump bu fekkee day wax ne guerre bi moom gis na ne war naa mën a dem ba at, day mel ñi koy conseil amul xel, ndax adduna bi neen rek la ko yilifee mooy jàmm. Li fekk jàmm mu ngi mën a am, Amérique moo yilif adduna. Waaye jàmm nag li koy indi mooy poos yi dara ne ci. Te fi ñu jëm nii, buñ ci continuer tuuti, poos yi dara du fi nekk, ndax buñ duggee ci Bahru Amar bi, uti Yaman yi tëj ko, Bahru Amar, guerre bi gën a tar, ñu tëj Bahru Amar, détroit d'Ormuz tëje na. Léegi bu boobaa économie adduna bi day gën a sew, te économie adduna bi bu gënee tuuti, dañuy dem ba dañuy toll foo xam si ni nit ñi dañuy am ay xalaat. Xalaat yi nag boobaa nag bu ñu wootee table ronde, nit ñi Iran lu mu bëgg rek mën nañ koo def, ndax léegi day mel ni kon boobaa Amérique yi la fagul. Te Amérique booy xool bi muy dugg ci guerre bi, objectif am moo doonoon naturaliser Iran, daaneel régime état islamique bi, mooy xarqu sawri bi, mu daaneel état islamique bi, jële ko fa. Léegi bu daaneel état islamique, xarqu sawri bi, jële ko fa, léegi bu boobaa régime état la fay teg. Kon régime ba mu fa tegoon rek muy buur ba fa nekkoon, Mohammed Reda al Bahru. Xam nga sama ba fa nekkoon Mohammed Reda al Bahru la tuddoon, amoon soxna français.
Fu ne Yaxya moo fa nekk, Yaxya mooy diriger foofu, Yaxya seen général.
Waaw. Léegi nag bu fekkoon Yàlla def na mu daanee régime état islamique bi, day jëli doomu président, ancien président bi, doom ji muy Amérique, indi ko ñëw installé ko, wut ay naafeqam wërale leen ko, ñooñu encadré ko, ñu doxal. Léegi bu boobaa Iran, pétrole bu bari bi nga xam ne Iran mu ngi koy génne ak gaz bi, boobaa Siin du ci mën a am. Kon Siin ni mu doonee seen naataangoo di jaayanteeg ñoom doole, boobaa Siin da koy perte. Ñoom loolu moo leen taxoon a jóg.
Très pertinent.
Léegi nag loola nag gis nañ ne mënatuñ koo am. Léegi lenn rek mooy seen objectif, mooy détroit d'Ormuz bi nga xam ne tëjul woon moom lu njëkk guerre bi tànn tëjewul woon. Waaye yow léegi guerre ba objectif yi nga bëggoon moom sànni nga ko. Léegi objectif yooyu moom xam nga ne mënatoo ko am. Waaye léegi yow benn objectif moom nga bëgg mooy yoon wax ne kenn tëju ko woon lu njëkk guerre bi, Léegi moom rek nga bëgg a tijji, loolu rek bu tijjeeku woon, yow mën ngaa daj cay bagage dem toogi, te yow loolu mënta ubbeeku.
Mais jàppandal man bàyyi la, ma bàyyi la nga naanagum café Touba, comme que yow Touba nga nekk. En attendant ma ñëw ci xalam, xoolal, gëstu sa côté, nga laal café Touba ak caaf. Waa Touba moom dañoo bëgg café Touba ak caaf. Foo leen fekk ngoon dañuy teg caaf de côté, def café Touba. Balaa may ñëw ci xalam, ñoom moom café Touba ak caaf mooy waa Touba. Waaw, sañ sa ba rafet, toog teg café Touba bi, def caaf de côté bi, di borom naan barke Sëñ Touba. Naanal café Touba ak caaf. Maa ngi ñëwaat ci yow léegi, barke Sëñ Touba, balaa may ñëw ci xalam. Léegi dama leen di jox information de dernière minute yi nga xamante ne am na léegi. Houthi nekk ca Yémen attaqué wat nañ encore ay ñaari ogive ak ay missile fi nga xamante ne mooy Israël. Mooy deuxième attaque bi Yémen fëgg lii di Israël. Ba léegi nag Israël ak États-Unis attaqué gul Yémen, te waa Yémen démb la ñu commencé attaqué Israël. Yémen, Houthi àgg na plus de 900 000 combattants. En 2024, Houthi nekk ca Yémen 700 000 combattants lañ. Jamono ji àgg nañ ci 900 000 à 1 million de combattants. Am nañ ay lance-roquettes, am nañ ay drone, am nañ ay missile, am nañ ay mine anti-navire. Kon waa Yémen jamono ji may wax ak yéen fëgg nañ fëgg yu métti Israël. Côté Hezbollah, ñaari force yu nekk ca Hezbollah, mooy force Al Ridwan, force Al Nazer, jàpp nañ plus de 40 à 50 soldats Israël en otage. Armée Israël, gars yi xayma nañ lu ñu jàpp ci otage, 50 soldats Israël ci armée benn yow jàpp nañ leen. Yàq nañ plus de 40 à 50 chars Abraham américain ak Merkava. Merkava mooy chaaru waa Israël li nga xamante ne Hezbollah yàq na ko. Hezbollah dugg nañ Israël. Loolu information la de taille pour ngeen xam ko. Lii di Hezbollah dugg nañ Israël, seen ñaari force yi, benn bi mooy force Al Nazer, mooy force commando yi, beneen bi mooy force Al Ridwan. Hezbollah ñaari force la am, comme nga ne les Delta force américains, les forces spéciales américains, les forces commando américains. Hezbollah aussi dafa am ay force yoo xamante ne dugg nañ fi nga xamante ne mooy biir Israël. Jamono ji nag li am te Liban mooy lan? Mooy gouvernement Liban dafa autoriser yeneen réew yi jàppale ko pour nu mu écraser définitivement Hezbollah, génn carrément biir Liban. Loolu moo tax ma ne leen, est-ce que Liban duñu coup d'état président bi? Est-ce que waa Hezbollah, Iran du leen jàppale ñu coup d'état président bi? Sànq maa ngi doon seet information bi nga xamante ne aussi jàppandal mu ngi koy wax. Israël dañoo ñu ngi wër ki nga xamante ne muy Mohammed Al-Shara. Dëgg la, c'est confirmé. Kon armée sioniste bii di Israël dafa bëgg a rey ki nga xamante ne mooy le président Syrie. Président Syrie bi nag, li ngeen ci war a mën a comprendre mooy Mohammed Al-Shara kooku États-Unis tegoon na plus de 57 millions de dollars jamono bu mu nekkee Al-Qaïda pour CIA. Loolu la tegoon ci alal pour ñu éliminer ko. Léegi nag kooku waa CIA, États-Unis dañoo jàppoon ne djihadiste terroriste la, Ben Laden la nekkaloon. Kooku tey Israël, Turquie, États-Unis ñoo ko jàppale ba mu coup d'état Bachar Assad bu Syrie. Bu mu coup d'état Bachar Assad bu Syrie, 6 mois ci ginnaaw, 9 mois, 10 mois, Bachar Assad waa Russie jël ko yóbbu ko fi nga xamante ne mooy Russie, mooy président Syrie bi. Israël, États-Unis ak Turquie jàppale ko ba mu toog ci nguur gi en Syrie. Mohammed Al-Sharar nag dafa bëgg a wor Américains yi ak waa Israël, parce que ñëpp xam nañ ne aussi musulman la, jullit la. Moom fu mu ne dafa bëgg a trahir mafia bi. Gars yi dañ ko bëgg a jàpp workat nga, comme que mbir mi affaire de warante la, naxante la. Et voilà moo tax waa ji bëgg a nax li nga xamante ne aussi mooy waa Israël. Waa Israël nag pare nañ pour éliminer ko. Loolu aussi xibaar la. Beneen xibaar bi ma leen di jox mooy États-Unis, présidence bi, gars yi pare nañ pour bombarder ko, parce que waa Iran nee nañ Américain yaa ngi ci biir palais ba. Waa Iran nag nee nañ na Américain génn ci palais bi wala ñu bombarder palais Irak bi. Léegi Américain yi nekk ci biir palais bi, kan ak kan la? Ñaata Américain ñoo fa nekk? Kenn xamul, parce que nee naa leen base américain bi nekk Erbil ca Irak, Américain yi daw nañ. Bagdad, Américain yi daw nañ. Américain yi nag lu leen dàq ci base militaire yooyu du waa Iran kese de, mooy force yi nekk ci biir Irak, mooy ñaari force yu gën a am doole, mooy ñu ngi leen di wooyee mouvement uniforme, mooy PMU, ak beneen force bu tudd Alwali. Ñaari branche yooyu ak jihad islamique mooy ñetteel bi, ñoo gën a puissant ca Irak. Ñooñu ñoo gën a sonal Américains yi foofu. Ñooñu ñoo dem ci frontière diggante Iran Irak pour jàppale waa Iran. Ñooñu ñoo ne Américains yi nañ génn biir Irak. Loolu moo tax waa Iran ne Américains yi instant yi fan la ñu nekk? Boo nekkul ci base militaire bi, nekkoo ci consulat bi, Green Zone, ambassade bu gën a am doole États-Unis, gars yi taal nañ ko. Kon léegi Américains yi fan lañ nekk? Ci palais bi. Waa Iran nag nee nañ Américains yaa ngi ci palais Irak bi, fexe leen ngeen génn ci palais bi wala balaa ñuy bombarder Palais bi. Lii mooy xibaar bi ma leen di jox live nda Xalam TV, ñëwal.
Nuyu naa leen, ziar leen.
Ñu loxati leen foofu, waaw, ñu ngi ziar ba.
Xam naa ni damay kii rek, dafay analyse, quelques analyses rek, comme que moom tey moom mooy loolu. Man damay fii nga joxe xibaar sax laay def analyse quoi, lu si mel ni Yémen. Su ma ko njëkkee si Yémen, moom gis ngeen déclaration bu mu defoon. Moom objectif am mooy fexe ba ñoom ñëpp ñu am jàmm. Loolu bokk na si, mooy ñoom ñëpp ñu am jàmm. Ñu am jàmm mooy Israël dañ koy raser.
Ngeen bàyyi ko xel, ah, Xalam sama frère la, sama rakk la, mais il est très pertinent. Bàyyi leen ko xel, ah, sama boy la, boy bu taxaw la, très pertinent.
Seen ginnaaw yeneen ñu formé moo tax. Mais Yémen seen objectif mooy fexe Israël ñu raser ko. Parce que tey jii képp koo xam ne da ngaa nekk ci Moyen-Orient bi, amoo woon jàmm, nga ragaloon, bu la neexee mun nga jug, parce que Iran bés bi bu jàmm di am mooy ñoom ñëpp dañuy amaale jàmm. Kon dafay jar front yi nga xam ne ñoom mun naa ni sax bu ñu ànduloon Iran bëgg jàmm de, jamono jii dañuy ànd ak Iran. Mooy exemple tey bu doon waa Qatar si boppam, ñoom amuñu woon liberté, gisoon nañu li leen États-Unis doon imposé, amuñu woon pexe lu dul def ko, parce que dañuy bañ ñi doon ëllëg comme ni ñuy def yeneen réew ñu def leen ko. Ñoom jamono jii day jar ñoom ñëpp ñu ànd ak Iran. Bu ko defee Iran buy wut jàmm, ñoom ñëpp ñu amaale jàmm. Léegi nag Yémen moom ngay gis noonu dafa nekk koo xam ne bokk na ñi gën a am importance ci xeex bi. Parce que Yémen ci boppam, damay fàttali gars yi ne leen arme yu bëri yi Iran am, Yémen am na ko. Gis nga, maa ngi koy wax keroog, gis nga guerre avant guerre 12 jours yi la wax de, avant guerre 12 jours yi. Ba ñuy gën a sonal waa Palestine, Yémen jëloon na ay missile lu su mel ni Palestine 2. Mais missile bi la jël dóor ko biir Israël, te boobu système défense anti-aérienne yi Israël yëpp nga doon taxaw, benn yàqul woon. Benn missile, benn missile kot la jël, te boobu xam mag ñaata la? 16. Te yi Israël yeneen gis mi ngi doon 15, mais boobu mag 16 la. Léegi imagine Yaman jël benn missile kot, fekk boobu système défense yi quatre couches yëpp a ngi taxaw, mu dóor ko aéroport Ben Gurion. Mais après loolu nañ xalaat loolu ban genre missile la, parce que Iran sax biy dóor day dóorandoo yu bëri pour mu inondé tellement que ni seen système défense yi bañ a jàpp. Mais Yémen moo dóor benn missile benn, te gis nga ñaar yi mu dóoraat démb yëpp a dal. Mais nañuy xalaat Yémen ban genre arme la yar, il faut ñuy def loolu. Parce que mënuma d'accord.
Yan genre Missile quoi.
Waaw, yan genre missile la indi? Parce que missile mi naka la mën a fekkee système défense yoo xam ne dañoo taxawoon, yow nga dóor benn boobu.
Ma jox la xibaar, est-ce que tu sais que Waa Yémen, est-ce que tu sais que waa Yémen seen drone yi ñoo koy defar ak seen lance-roquettes yi, seen ogive yi, xam nga loolu?
Ñoom ñoo koy defar.
Voilà, pour gars yi xam ko, transfert de compétence la waa Iran jàngal, sont les scientifiques iraniens ñoo formé waa Yémen. Bien vrai que am nay armes yu ñu leen di jox, mais waa Yémen ñoom dañuy defar seen propre drone, seen propre lance-roquette, seen propre armement, dañu koy defar waa Yémen.
Te gis nga Yémen moomu sax, nañ xaar tuuti sax. Yémen lu mu yor say arme, xam nga Yémen problème bi mooy ñoom ni ñu doon xeexee dafa xawoon metti, parce que problème mooy boo gisee ñoom buñ daan tiir dañuy déplacé wu seen kii yi nga xam ne moom mooy lancer missile yi, parce que tellement que ne xam nañ buñ tiiree, américains yi bu ñu rombee dañuy localiser, xool fan lañ doon tiiree, ñu ñëw jël foofu.
Tey lu ma jaaxal lu ñuy Wodd lu ñuy wodd di xeex moo ma jaaxal. Man wodd bi rek moo ma déranger, seen sër yu weex yi ñuy wodd noonu. Parfois soldat buy wodd moom man jaaxal na ma trop quoi. Ñoom seen culture bi, seen aada, seen cosaan, ñoom dañuy woddu ba pare sol seen borom woddu ay sër, takk ko ba pare di xeex. Man daal woddu, man woddu bi moo ma jaaxal. Tubay du ñu takk tubay Man xam ay carax.
Sol ay carax, carax.
Man woddu bi ak seen carax yi ñuy sol yi moo ma jaaxal. Plus de 800 soldats dañuy woddu, takk ay sër ba pare sol ay carax ak mbaxanaay laafa yu mel nii. Man daal man woddu waa Yémen bi moom, woddu bi moom xaw ma lu tax bil. Xanaa bil boo ñëwee jàppale ma ci aada Yémen bi, woddu bi pour lan la? Dégg naa xanaa jamono yeneen ci Yàlla la wala jamono wala kii jàppandal woddu bi.
Njàppandal doy na waar.
Continuer.
Mais gis nga commando. Waaw, ñu avancé rek ci Hezbollah. Gis nga Hezbollah si boppam, ah, xam nga yaa ngi leeral ne ñoom ñi ngi avancé fan yii yëpp, ñun ñu ngi ko doon wax. Parce que Israël dafa gisoon ne Hezbollah si boppam xam na ni moom mooy ki gën a dangereux, maanaam mooy ki nga xam ne du tirer ay missile, du tirer dara, ay roquette rek lay xeexee moom. Hezbollah soxlawu sax ay missile, ay roquette rek la soxla. Gis nga li mu yàq si ay chars, kenn mënu laa wax ñaata char la yàq. Am na jour boo xam ne 21 chars la yàq, vidéo yaa ngi viral fépp. Léegi nag problème mooy Israël dafa tiit a tiit a tiit. Xam nga Hezbollah yóbbu woon na fa ay division, yóbbu woon na fa lu mel ne ay 91 division, dafa nekkoon côté Hezbollah la nekkoon. Te benn division li muy am si ay militaire kenn xamul nu mu toll. Léegi nag yóbbu woon na 82 91e division ñi nekkoon Hezbollah, mais dafa jël 36e division bi mu déplacé ko Gaza. Mu ànd ak ay bataillons yu bëri, tellement que ñu avancé leen pour ñu dugg Hezbollah ba mën a avancé si kaw a kaw, ba demoon nañ sax ba fuñ naan kii nii ay côté xiyaam ak yooyu gën ko avancé. Ba seen boobu noonu tellement que dañ ko, parce que ba Iran déclaré rek, bañ commencé xeex tuuti, ba ñu xam ne Hezbollah dugg, dañoo profité avancé.
Parce que xam nañu Hezbollah si boppam, bis boo avancé wu, ñoom ñoo gën a rapide. Te tellement que ni naka la nga xam ne yow Israël avancé na ba si kaw, mais teewul Hezbollah mi ngi doon dóor ay roquette Haïfa. Mais lu garaaw laa lay wax. Ah, imagine ni yow kii Israël si boppam mu avancé ba dugg territoire Hezbollah lu Liban si lu bëree bëri, mais teewul Hezbollah dóor na ay roquettes yoo xam ne dañ doon dal Haïfa. Te gis nga seen base yi nga xam ne dañoo duggoon biir Liban, téye woon fa lu bëree bëri. Jamono ji lu bëree bëri Hezbollah da kaa yàq. Léegi nag mu des beneen front boo xam ne dafa war a dekkiwaat biir Irak. Mooy gis nga ne front boobu nga xam ne ñoom ñu ngi góorgóorlu. Léegi nag Israël si boppam dafa am benn kii boo xam ne dafa nekk si kii nii, si kii nu mu tuddati, mi ngi si biir Iran. Benn lieutenant la, dafa wax benn wax bu am solo. Te Iran ñëpp xam nañ ñoom seen lieutenant bu waxee rek du waxi moom kese, daanaka waxi mbooloo mi la, parce que ñoom dañoo bennoo seen i kàddu. Dafa wax ne guerre bii nii préparé bu ñu ko préparé lenn la, mooy dañoo bëgg a daaneel armée États-Unis. Lu garaaw la wax. Maanaam guerre ñu pour riposte, guerre ñu pour jàmm, mais dañoo guerre pour daaneel armée ennemi bi. Mais loolu noonu ba mu ko déggee, dama ni kon ñii seen objectif mooy guerre bi jeexagul, dañoo fas yéenee daaneel États-Unis. Te gis nga lu koy dëggal mooy toogoon ñun la États-Unis bil keroog mi ngi ko doon gën a leeral sax, toogoon ñun la États-Unis 600 missiles lay defar, mooy missiles yi nga xam ñooy intercepteur Patriote yooyu noonu. Ñu ne 600 la ci defar. Ñu ne ñu toog ba ci kanam, ñu ne fan yi passé ngeen dégg Israël ne ñoom dañoo manqué ay missiles yoo xam ne ñoom ñooy mën a intercepter lii di missiles yi iranien di sànni. Benn ñu ne amoon na benn navire boo xam ne moo doon aw si, moo doon ñëw, ñu ne machine navire bi defoon na 3000 missiles. 3000, 600 par année. Yow nga indi 3000 boo xam ne sa benn navire yaboon na ko 600 par année, 3000, kooku ñaata at la ko liggéey? Ñu ne bateau boobu suux na.
Waa sànq bil mu ngi koy wax, sànq bil mu ngi wax te boo loolu, te lu ci gën a dangereux, bateau boobu dafa suux ba pare, amul benn média européen bu wax ci bateau bi. Message bi ma leen di jox, xibaar information léegi bu daanu, mooy Ayatollah Mojtaba Khamenei, mais ki nga xamante ne mooy Ayatollah bu bees bi, nee na résistance totale la woote, xeex allié yépp woo na leen, na gaa yépp taxaw xeex ak Israël ak États-Unis. Mu ne ñu ngi nekk ci tournant décisif, na gaa yépp préparé pour xeex ak li nga xamante ne mooy Américains yi ak li nga xamante ni mooy Israël. Na force résistance yépp taxaw, jàmm amul, négociation envers les Américains amul. Télévision Iran live da la joxe li nga xamante ni mooy communiqué bi. Kon gaa yi nga xamante ne ñu ngi doon xaar ndigal jib na ci Ayatollah Seydi Mojtaba Khamenei, mooy le nouveau guide suprême. Léegi joxe na ndigal, nee na gars yi nañ pare pour xeex, négociation amul, waxtaan amul. Mooy information bi daanu bi nga xamante ne wàcc na léegi, Source Presse TV, télévision iranien, Coms TV, Washington Post, New York Times, mooy li nga xamante ne Ayatollah Mojtaba Khamenei wax na ko léegi. Continuel.
Léegi pour wax li mën a wax sànq, bu ñu bëggee xam ki ko doon wax, mooy Mohamed Khalibaf.
Kalibaf.
Khalibaf, gars yi mën nañu ko vérifier. Waaw, kooku c'est-à-dire kooku du waxantu. Nañ dem xool, ñu xool analyse yi muy def. En général télé iranien yi sax moo si ëpp li muy wax. Mohamed Khalibaf nekkul nit nii nii. Moo ëpp li muy dafay analyse, te analyse yu pertinent la. Ñu Iran ñu bëri moom la ñuy déglu. Léegi nag loolu nag day dëggal ni Israël si boppam jamono ji munul tenir yi nga xam ne mooy front yi nga xam ne dañoo dekk. Loolu munul nekk. Parce que bu doon Hezbollah rek dafa doy. Xoolal waa Hamas nuñ tuutee, Hamas nu mu tuutee, Hamas ni mu tuutee, bande de Gaza si boppam nu mu tuutee. Te ñooñ nekkoon nañ ñoo xam ne Israël bu mu fa duggee la mu fa deele kenn xamul nu mu toll, ba léegi waxul chiffres yi. Ba dafa doon jël ay alliés sax pour ñu def renfort, pour tellement que ni moom rek doyul. Imagine ñun la te Israël bi leen fàtte seen armée bi nekkul ñoom kese de, dañoo jël ay nationalité bëri yu bëri def la fa. Imagine yow, keroog maa ngi koy wax fii ne leen imagine Hezbollah kii maa Israël si boppam ba muy attaqué bande de Gaza, Maroc déplacé na 4000 soldats. Te lii boo leen vérifié yi ñëpp mu ngeen ko gis. Léegi kon lu muy doyee soldat Maroc, c'est-à-dire moom li mu am doyul, indi yeneen ñoo xam ne ñoo koy xaw a dimbali. Te loolu kenn mun na ko bañ a xam, parce que ñun ñi xamuñu ko. Benn kii algérien moo ko wax, moo tax affaire bi siiw. Keroog moo waxoon ko fii, naka gars yi vérifié bu baax pour wan ne la Israël li mu daj nii si li muy daj nii actuellement. Te Iran lu xaw a dimbali gars yi mooy Iran si boppam ba muy xeex dafa jël missile yi nga xam ne moom la liggéey pendant 10 ans si ginnaaw, mu jël ko briller seen système défensif ba mu yàqu. Seen missile yi nga xam ne ancien la tellement que ni léegi mu jël missile yi nga xam ne mooy yu mujjee xam day génne 80 ogives. Te xoolal soldats yi israéliens yi ñoo génn ñu ne Iran missile yi muy mujjee indi, missile yooyu noonu ñoom mënuñu ko intercepter, parce que missile yoo xam day génne 80 ogives, dañoo wax ne lii nii daf leen a sonal ba ñoom dañ doon kaas sax ba ñenn ñi ne lii mënul continuer.
Te xoolal kii nii Xalibaf ni.
May ma tuuti ma yeggali. Gars yi, Trump mu ngi wax. Ah, jamono ji Trump mu ngi wax. Ngeen may ma tuuti, bugguma laa dog, ma wax leen li Trump wax. Pour gars yi nga xamante ne ñu ngi xaar, parce que aussi dañuy xaar waxu Trump. Jamono ji Trump mu ngi wax ci média américain. Trump nee na fii ak suba lundi, détroit d'Ormuz, plus de 20 navires pétroliers dinañ jàll fii ak suba lundi. Lii la Trump wax léegi. Nee na soxlaatul. Non, Trump, est-ce que Trump ça va? Dimanche la ñu nekk de, dimanche. Trump nee na fii ak suba lundi, 20 navires pétroliers dinañ jàll détroit d'Ormuz. Mu ne lépp pare na, lépp yemb na. Ñaareel bi, Trump nee na léegi pétrole Iran bi la soxla, maanaam pétrole Iran bi nekk Xark la soxla, économie Iran bi la soxla. Mooy xibaar bi ñu jot léegi. Trump nee na 20 bateaux pétroliers dina jàll suba détroit d'Ormuz, parce que lépp yemb na, lépp pare na. Fu mu ne li des rek mooy ñu jàll quoi. Lii la Trump wax léegi nii may wax ak yéen léegi nii, motul sax une minute. Continuer xalam li Trump moo ko wax nag. Léegi ñu xool ndax gars yi dinañ jàll wala duñ jàll, waaw.
Foofu laay daaneele sax, foofu laay daaneele.
Loolu Pakistan ñoo ko lijjanti, Pakistan moo ko lijjanti. Mooy ma la wax sànq.
Xoolal, foofu laay daaneele. Foofu laay daaneele.
Pakistan ñoo ko lijjanti. Trump.
Xoolal, foofu laay daaneele. Gis nga Trump, 82e division boobu mu yaakaar. 82e division boobu mu yaakaar, ñëpp xam nañ ñoom pour ñu ñëw leen rek mooy solution, mooy ñoom dañuy wàcc ay parents. Loolu lañ xam, 82e division boobu. Mais bu ñuy wàcc fa, fan la ñuy wàccee? Ak Iran seen kii bi dafa génnoon, kii nu mu tudd, Ibrahima Zulfagay dafa génnoon ne 1 mètre bi gën a ndaw ñoom dañ ko maîtriser. Te loolu lu koy dëggal mooy dafa am benn waa ji wax ne Trump naka la mën a yoree yi nekkoon si Moyen-Orient bi, maanaam arme yoo xam ne macha Allah ñoom xoolal, maanaam te ñoom foofu territoire yi nga xam ne nekkul territoire Iran la de, ñoom Iran jële leen fa, dàq leen fa ba ñu aw ak ña fa nekkoon, ñoom seen comme ñëpp nekkoon fa, arme yu am doole, ay quatre, maanaam ay 30 navires nekkoon fa. Waxuma la dara, mais porte d'avions yi nekkoon fa, ay 80 sasa nekk fa, ay lépp newoon fa. Yow nga ni da ngay ñëw territoire iranien bi nga xam ne mooy seen île boobu, nga ni da nga fay wàcc. Kon dama jàpp ni Trump li muy wax, bu dee ay su ay kii la yaakaar, bu dee ay kii la yaakaar, su ma nee la yaakaar, Iran am na ay drone bi te foofu daf ko miine bu ñëpp xam, daf ko miine ba xoolal rapport Pentagone bi keroog waxoon nañ ko, dañ ko waxoon ne ko Iran si boppam foofu daf ko miine miine yu bëri. Pour wane ni Trump li muy wax xëy na dama jàpp ni moom bopp bi dafa dem quoi. Loolu rek laa bëggoon daanelee vraiment.
Mais fii il a parfaitement raison. Ah, Trump day waxul dëgg. Waa Pakistan dafa jël tweet ministère des affaires étrangères bu Pakistan la jël tweet boppam, maanaam waa Pakistan ñoo ñaan waa Iran pour waa Iran may leen 20 pétroliers jàll ci àdduna bi, lépp normal. Waa Iran may ko waa Pakistan. Léegi Trump dem jëli li waa Pakistan tweeté, moom mu tweeté ko ne moom moo ko moom. Maanaam dafa mel ni Bill bind benn affaire, ñu ne waxu Bill la, ma dem jëli waxu Bill ne man la. Trump loolu la def, maanaam waa Pakistan ñoom la waa Iran may, Trump dem jëli waa wax. Mais Trump mi, est-ce que yéen waa Amérique du ngeen dem jëli Trump bi? Looy wax par rapport ak li xew instant yi? Ma bàyyi leen, ma libéré leen parce que il est 2 heures du matin. Yow ban non, vraiment man Trump jaaxal na ma quoi. Beneen information bi ma leen di jox balaa Bill di ñëw, waa Iran bombardé nañ beneen usine électrique bu nekk Koweït ak usine de dessalement bu nekk Koweït. Waa Iran bombardé nañ ko, usine électrique bu nekk Koweït. Koweït am na benn partie bu bëree bëri ñu ngi nekk dans l'obscurité totale ak benn usine dessalement. Dessalement nag bu ñu ko waxee mooy yéen yëpp xam ngeen waa Koweït, presque réewu arab yi, ci ndoxu xorom la ñuy jël di ko transformer en ndox mu neex. Usine bi yor transformer affaire yi ndox mu neex la ñu bombardé. Kon instant yi waa Koweït mën nañ jàpp ne mën nañ am ay ndoxu xorom la ñuy naan ci gars yi nekk ci quelques zones yi balaa gars yi di ko defaraat. Waa Iran léegi lañ fa bombardé dara. Bill, vas-y.
Waaw commando, xam nga Trump daa yeb nit ñi. C'est que li problème mooy.
Waaw, non, xam nga.
C'est que xam nga.
Trump, c'est-à-dire Trump yabul nit ñi de. Pour man Trump, xam nga ñan la yab? Américain yi la yab. Parce que xam nga man Trump yabul kenn ku dul américain. Parce que man mënu ma concevoir yow ñu jiital la nga nekk président des États-Unis. Yow tey New York ñëpp génn di manifester, Minneapolis ñëpp génn di manifester, Texas kenn desul. Gars yi nee nañ lu génn ci États-Unis ëpp na 20 millions voire 30 millions américains génn di manifester. Yow nga génn nga ne Iran amatul arme, jeexal nga arme yi, bombardé nga ko, jeex na. Iran ñaf ñafal sa ñetti avion, Iran lekk ko tey, huit avion ñàkk nga ko. Nga génnaan ne détroit d'Ormuz di nga ko tijji. Léegi ñale di ñaan nga ne négocier nga. Mais ban Trump nga xam ko en fait? Man Trump, je n'arrive pas à comprendre kii, est-ce que dina yeggali affaire bi ah?
Léegi xaaral ma defal la benn analyse bu ndaw ci psychologie Trump pour nga comprendre.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.